Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688.
Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Germano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Germano Money Transfer.
Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.
Assalamu alaikum, mbaadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka ali bisimila koteke moo wo moo be Kerr Fatou jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na doroŋ, m be moolu bee bisimila la ali la Politique Kacaa programme miŋ ka naa ali ye talaata wo talaata niŋ ɲiŋ waatoo siita. Bii duŋ m be moolu bee hakke daani la foloo bayiriŋ ali ye a loŋ ne programme buka commencer ɲiŋ waatoo la, jamaa jamaa n ka start time o miŋ na ka taa le, n ka start talaŋ 4 le. But unfortunately, bii a maŋ commencer noo a waatoo la, a maŋ commencer noo talaŋ 4 la. M be a fo la moo bee ko ali si hakkoo tu n ɲe wo la, bayiriŋ kuraŋo le maŋ soto nuŋ jaŋ. Of course, n na solar le bi taa kaŋ nuŋ kabiriŋ somandaa fo janniŋ programme be sii la, solar ɲiŋ faata. So, definitely, bari kuraŋo naata le saayiŋ, anduŋ, of course, m be tenteŋ na programme ɲiŋ na, ŋa moolu bee hakke daani wo la moo wo moo ka ɲiŋ programme nooma. Bari ŋa ali tentu ka ali jayi baake, ŋa Africell fanaŋ tentu ka i jayi baake bayiriŋ itolu le ye ɲiŋ programme faasaa ka a sembentuyandi, itolu le ye buloo duŋ ɲiŋ programme kono. Anduŋ programme noomalaalu bee Gambia bankoo kaŋ jaŋ aniŋ Gambia bantala, m be a fo la i bee ko ali abaraka baake, ali ka ɲiŋ programme nooma ɲaameŋ, m be a fo la i ye ko thank you so much. Bii fanaŋ m muruta naa le ne koteke niŋ politicien doolu miŋ ye a loŋ ko niŋ i be kacaa la politikoo kuwolu la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Bii ŋa moo saba le soto. Ɲiŋ moo saboolu bee, n naata realize le ko i bee bota GDC le, bari i be party doolu le to koteke fo moo kiliŋ. So, of course, m bulu be a karoo la ŋa Ablaye Cham soto le, miŋ ye a loŋ ko ate be siiriŋ jaŋ minnu tuyaa la, wo lemu the National People's Party, NPP, ate lemu i la youth wing la PRO ti, National People's Party. Ŋa ate soto jaŋ ne, miŋ be ate nooma wo lemu Dudu Ndaw ti, Dudu Ndaw lemu Gambia Democratic Congress la nuŋ former diaspora PRO ti nuŋ, bari a resign ta party o to le, a kamta miŋ soto jee wo lemu MC Cham Junior ti, moolu bee ye ate suutee le. Ate fanaŋ mu United Democratic Party supporter baa le ti, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be nuŋ GDC le as campaign manager janniŋ a be kafu la, of course, the United Democratic Party. Ate lemu fanaŋ business council ti at the Kanifing Municipal Council. Ŋa ɲiŋ ne soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ i be kacaa la, m be kacaa la miŋ na bii wo lemu bankoo president la statement o miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fintindi, a maŋ mee. Ali ye a loŋ ne MC ye statement o bondi le.
Ablaye Cham fanaŋ ye a jaabi kabiriŋ a ye statement o ɲiŋ bondi, bari a daa be ke la kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko m be a kacaa la. A ye a confirm le president o ko ate le be ke la NPP la candidate o ti, saayiŋ wo seneyaata le. Bari fanaŋ a ye United Democratic Party la ɲaatonkoo, a ye wo fanaŋ attack le a la diyaamoolu kono, aniŋ party o ɲiŋ faŋo, ka i kumandi i la partiyo, itolu la partiyo maŋ ke baana baana partiyolu ti. Ɲiŋ bee daa be kumakaŋolu kono miŋ ye a loŋ ko President Barrow a ye wo le fo. Ɲinnu bee be ke la kuwolu le ti miŋ ye a loŋ ko bii m be a kacaa la jaŋ on Kerr Fatou. Mr. Cham, welcome.
Thank you very much, Buba Gajigo, maa ngi laa nuyu, ba baadiŋ lamoyilaalu kontoŋ na fanaŋ. Di sant Yàlla bu baax pour ñëw Kerr Fatou once again. Pour ñëw fii nii ñu am waxtaan si lu yóbbu réew mi kanam. Ak su loolu passé, maa ngi nuyu ñu ma bokkal plateforme bi, di nuyu suma koto di Mr Ndaw. Di ko sant, di ko gërëm, te tamit suma ñoom baay di MC Cham. Di ko sant tamit, di ko gërëm. Su loolu passé, maa ngi jël opportunité bi di jaale ki nga xam ne tey moo nekkoon commander State Guard, di colonel Mboup. Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko arjana. Tey lañ ko war a suul, 5 o'clock. So mu nekk loo xam ne réew bi yëpp métti na leen, waaye nag lu Yàlla dogal jaam mi mënu si dara. So ñu ngi ko jaale réew bi yëpp, di ko jaale His Excellency President Adama Barrow ak government am yëpp. Di nuyu suñ party leader muy President Adama Barrow, di ko sant, di ko gërëm, di nuyu NPP structures yi yëpp, from national executive to youth wing. Di gërëm tamit suñ youth president di Honorable Keba Madi Bojang ak youth executive bi nga xam ne ñoo nekk di liggéey together. Finally, fu ma tëjee suma nuyoo mooy ne maa ngi nuyu ki nga xam ne mooy jarbaati président bi, di suma kilifa, ma yàggal di liggéey ak moom, muy Honorable Amadou Sané ak magam di Honorable Njaga Sané. Di nuyu fu ma jógee waa Nema Kunku, di nuyu waa Old Yundum constituency, di wax ne am naa yaakaar ne luñ fi waxtaanee dina nekk njëriñ pour askan bi. Jërëjëf.
Thank you so much. Mr. Ndaw, welcome.
Jërëjëf, asalaamaaleykum, mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu. Di leen sant yéen ñëpp. Di kontaan si invitation bi, di nuyu waa Kër Fatou yëpp. Di nuyu tamit ñi ma bokkal plateforme bi, Mr Abdoulaye Cham ak MC Cham, ak yow host bi, Buba. Ñu ngi leen a nuyu, waaye ànd ak loolu yëpp tam ñu ngi jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne moom mooy suñ njiiti réew, président Adama Barrow. Di ko jaale ak nguuram yëpp tamit ci loss bi nga xam ne ak bépp Gambien, suñ brother, suñ xarit, suñ doomi ndey, muy Abdoulaye Mboup mi nga xam ne jëpp a jiitu te amee woon li nga xam ne moo di State Guard. Di jaale Gambien si yëpp tam. Waaye duñ jaale rek kilifa diine yi si biir réew mi yëpp. Di nuyu si réew nga xam ne tey suñ toog waxtaan bi waxtaani politique la, muy political kacaa. Kon tamit di nuyu góor ñi ak jigéen ñi, waaye tam di nuyu xale yi, surtout ndaw ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu tax di yëngatu daal. Kon ñu ngi kontaan lool ci teew fii tey, Buuba.
Thank you so much. Mr. Cham, welcome.
Jërëjëf Buuba, maa ngi laa nuyu bu baax, di nuyu ñi ma bokkal tey plateforme bi. Foog naa ne bii mooy di first time ñun ñëpp ñu toog si benn plateforme.
Former GDC, former GDC, former GDC.
Ñun ñëpp tey, foog naa ne lii Bere kenn ku nekk am na parti boo nekk, xanaa du rek moo brother du moo nekkul si benn parti.
I know. Moo nekkul si parti. So yéen a ngi ko xëccoo.
Waaw, so
pour mu ñëw UDP wala NPP. Ok.
Waaw, xam naa ne si man la gën a jege.
Ok, all right.
Waaw, anyway, ñu ngi nuyu ñëpp ñu seetaan programme bi yëpp, ñu nekk si réew mi ak si diaspora bi. Di nuyu tam supporter UDP yëpp. Party leader, muy His Excellency Lawyer Darboe. Di nuyu executive committee UDP bi yëpp. Di nuyu grassroots support base bi nationwide. Soo bàyyi xel, tay rek, di campaign organizing committee ngi wër réew mi yëpp di waxtaan ak Gambian si si toolaayu réew mi ak party structure si yëpp. So kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax ne tam lii yëpp waxtaani réew la rek. Waxtaani réew mooy def dee baa ñu toog kenn ku nekk wax sa xalaat lu yóbbu réew mi si kanam. Di jaale Gambie yëpp tam bu nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam, liggéeyam si réew mi.
Mr Mboup, yeah.
Mr Mboup, di ko jaale tam président réew mi, di ko jaale Gambia Armed Forces, Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin.
Jee ko baax te yéexeenu.
Amiin.
Yow tam ñu ngi laa gërëm bu baax ba nga xam ne tey mun ngaa isi ñëpp ñu toog pour waxtaan lu yóbbu réew mi si kanam. Kon lii moo war a am si réew mi. Tey kii mun naa nekk fii, kii nekk fii, lu gën a am solo mooy luy waxtaani réew. Jarul personal attack, jarul lu nekk, lu am mooy kenn wax sa xalaat ak moo yóbbu réew. Loolu tey mun ngaa nekk fii, ëllëg nga nekk fii. Tey mun ngaa nekk si opposition bi, ëllëg nga nekk si nguur. Loolu gis nañ ko tey muy am. So tey soo xoolee suñ néego yi rek, lu fa xewoon gis nañ ko. Tey nekkoon nañ si opposition bi, tey ñoom ñoo nekk si nguur.
Waaw, Sénégal.
Tey ñu nekkoon si nguur tey.
Ñoo nekk opposition.
Si opposition bi, ñu ngi dóor gaay tear gas yi. So yëpp gis nañ ko mu ngi xew Sénégal. Ba waajaan ko wasa pël bi, boy pël bi ne, ah, seen tear gas yow lañ jëloon, moo fi nekk ba léegi. So mooy sa waajooyu ku dee.
I know, I know.
Ku dee ñaawal gaay Waaw, exactly.
ku dee nekk si TikTok.
So loolu li ma laa wan ne rek ne soo nekkee si nguur, da nga war a respect si opposition bi, respectal opposition bi, because at the day mun naa ñëw. So lu jar a bàyyi xel la. So kon lu ma wax rek mooy, ñi ngi gërëm ñëpp di la wan ne asalaamaaleykum.
Thank you so much. MC, si yow laa njëkkee because Barrow génne na statement, waaye statement bi dañ koo xoolee in different parts. Fu ñoo njëkkee moo nekk ne, yow génne woon nga statement. Wala according to you, Barrow time am bi jeex na. And then dafa mel ni in 2026 gisuloo any chance ne Barrow mun naa win. Mu ne nit yëpp ñu ngi koo gis, time am bi jeex na. Can you defend this statement? Because bi nga génne statement bi, Ablaye génne na moom tam mu, you know, mu tontu la.
Waaw, gis naa response am bi. And foog naa loolu mooy démocratie. Kenn ku nekk war ngaa mun a wax. Su ma waxee lii tam expect naa loolu moo laa woon ne su ma wax bi am na impact. Because soo waxee ñu bokk si parti bi tam ñu génn pour tontu la, loolu sant Yàlla la. Waaye ngay wax kenn ko tontu, kenn du ko faale. So su nekkee ne wax naa ñoom su boobaa mu yëngal leen, mu xam ne ñoom fii laa ne war a respond MC, te du moom kenn rek, ak ñeneen ñeneen gis naa seen respond. So kon loolu moo laa woon ne suma wax bi am na fu mu aaga. Kon fu ma waxee mooy ba tey mun naa ko defend. Pare lu gën a yomba sax mooy président Barrow mu taxaw. Foofu la win bi gën a yombee sax. Dan mu isi kenn koo xam ne ku ees la. Bu ko ku ees ku mu isi, ñu bari duñ xam kan la, duñ xam lan la mun ak lu munut. Comme lu xew 2016. Mooy buy Barrow di ñëw, kenn xamul lu mun. Lu mu wax mooy dañ ko jox chance rek, ñu try si moom. Waaye léegi ñëpp xam ne ne munut. So tey su nekkee léegi moom taxaw nga ko tey, already test jox nañ ko chance of 10 years in office. And dafa am lu tax Gambien si génnee Yaya Jammeh. Ñaari mbir la lu si ëpp. Mooy term limit bi ak torture bi, rey bi, disappear bi, ñàkk a freedom. Loolu taxoon na Gambien si pere ne ak diaspora mënu ñëw si réew mi. Bari na loo xam ne ñu ngi exile, seen waajur yaa ngi dee fi, mënu ñëw. So loolu bokkoon na tax ñu taxoon ñu génne fi Jammeh. Ak ne dañ di war a am term limit, overstay. Lu nga xam ne Jawara mënu koo am, Jammeh mënu koo def. Foog naa président Barrow war na ko mën a def mooy 10 years in office. Despite constitution bi jox na ko right, war naa mën a taxaw, there is no term limit. Bon, yow yaa war a xool ne Afrique dafa am ngelaw bu round Afrique fu mu nekk nii. Nekk waxtaanee ndaw yi ak mag yi, ku nekk loolu wax ne, because ni ku nekk 10 years in office doy na, enough. And loolu la gars yi campagne.
Waaye yow lu tax nga ne jeexal na, waaw.
Lu tax ma wax loolu mooy, Lu tax ma ne Barrow du mun a win, because open secret la. Bu ñu demee president elections, dafa am 54% la am. According to lu IEC announce, man still now recognize suma results yi.
Ok.
Understand nga? Recognize suma results yi ne results recognize suma ko.
Ok.
Lu IEC announce ne moo win. Te nga xool within 3 months, nga wàcca, nga dem election, National Assembly elections. For the first time history Gambia, and the incumbent party am only 18 seats at the assembly. Musula am history since time yi Jawara, time yi Yaya Jammeh, musula am ruling party am 18 seats, mënut a am, mënut a control the assembly.
Ñu ne there was voter apathy de, loolu la ñu wax de. There was Nit yi génnuñ.
Lu gars yi mënut a wax rek, ma ne from 3 months. Waaw, 3 months nit yi génnuñ, ñu ne génnuñ.
Waaw.
Léegi ñëwaat si council elections yi. Ñu ne président Barrow ne ko yow yaa génnutoon. Génn nga campagnal sa councilor ak sa mayor yi. Soo génnee Gambie si ne di nga win. Ñu génnee président Barrow mu génn campagne. Bokk si campagne bi. Ñu dem, ñu dem popular vote si. Soo ñëwee si National Assembly elections si, popular vote si UDP ñoo ko win. Nga ñëw si local government elections si, councilor yi, UDP ñoo win popular vote si. Nga ñëw si mayor si tam, UDP ñoo win popular vote si. Fu gën a bugga mooy Banjul ak KMC ak West Coast. Foofu la gars yi di all out campaign. Fii la ngeen ne ñuy génnul, bu ñëwee si MP si ak mayor si, gars yi génne leen. Président Barrow campaign na all out. Ba tey mënul win. So kon loolu moo laa woon ne Gambie si pare nañ ne pare right now lu xew léegi si réew mi, président Barrow moo nekk di campagne ak opposition bi si waxem, Si jëfam, si lu mu def yëpp, mooy campagne ak opposition bi.
What do you mean? Muy campagne si naka la nekk?
Lu mu campagne opposition mooy si waxam.
Si naka, how?
Because benn ñaar gi nga démb lu wax barki démba, wax na fi mbiri naar. Wax na fi ne man maa moom police yi, man maa moom lapitaan yi, maa moom documents yi, maa moom lii, maa moom lii. Loolu la Yaya Jammeh daf ko doon wax. Peut Yaya Jammeh, soo bàyyi xel last 2014 of Yaya Jammeh, 15 ak 16, time bu la Yaya Jammeh doo di am problème. Lu ko waral mooy bu mu doon di wax affaire yi soose yi nii ak ni gis nañ loolu. Soo xam nga duggagun foofu. Ba lu tax ma leen ne Barrow is open secret na Barrow mu taxaw tey ñuy wax ne Barrow mun na. Ñuy wax ne Barrow na dem beneen term. Ñoom ñoo taxaw wax dëkk bi ne Barrow munut.
Mooy ñan?
Adviser yi. Adviser yi ñu ànda Barrow ni yëpp, even suma doom baay bokk na si. Ñoom ñëpp bokkoon nañu taxawoon ne Barrow mënut amee réew mi.
Ablaye.
Waaw. Soo tey léegi su ñëwee ñoom léegi ñu taxaw léegi ne Barrow mun na amee réew mi.
MC, mbaa am nga evidence ne Ablaye Musa Ah, GDC.
Ablaye, Ablaye ñoo liggéey mën naa moom. Ablaye liggéey nañ ñëpp doo taxaw ñu ne ak du ndaw bi ne Barrow mënut a amee réew mi. Ñoo taxaw ne Barrow mënut a am réew mi. Bu ko kenn sànni karta. C'est léegi ñoom ñoo ñëwaat léegi ne nii ñoo jaay suñu bakken, ticca la. Dafa jaay bakkenam, nekk ticca. Bokk si executive committee GDC, ñu dugg wër réew mi ne Yaya Jammeh is enough. Dafa overstay. Suñ campagne GDC was pour Yaya Jammeh bu mu demaat. Loolu gis doon campagne 2016. Mooy Yaya dafa war a em fii. Warta continuer. Man ak Ablaye ñun ñëpp ñu wër réew mi baa ñu la koy na. Ne Yaya Jammeh warta dem moo daan, fii la war a em. Dañ soxla term limit. Loolu Mama Kandeh jaay Gambie sax ak Ablaye Cham. Mama Kandeh dafa taxaw South Africa mu ne Gambie dafa war a am term limit. Ñëpp moo tax ñu ànd ak Mama Kandeh.
So it was about the Term limit.
about term limit. Main purpose of GDC was the term limit 2016.
Léegi soo dégluwee Docteur Ceesay tey on West Coast, mu ngi wax ne first term yi Barrow bi waruñ koo compter, that it should start from this term, moo nekk moo foofu la ñu war a compter. Ok, nañ déglu Docteur Ceesay and come back, déglu lu mu wax, because what he is saying is lii moo war a moom lu mu ko nekk di waxee, that means the Barrow li moo war a nekk first term am bi. So he was on West Coast Radio today. Okay, I think I have to start it.
Institute for Security Studies made a purported report saying that Barrow's third term candidature in 2026 would deepen political tensions. I think, I don't know why, what is the basis of that assumption, but I think it's a very flawed, a very fundamentally flawed assumption. Gambia doesn't have political tensions at the moment. So if they say deepen, I don't know what they mean. You deepen something that already exists. Political tensions don't exist in the Gambia. Gambia is a stable, open political society. The issue of the third term, that is up to the president. One thing I can with certainty tell you is that the president is someone who believes in term limits. The president believes in term limits. The president propagates for the term limits. But as long as there is no legal basis for a second term in the Gambia, nobody has the right to impose on the president whether to contest or not. And for your information, the president currently is focusing on delivering services to the people. He has a mandate for 5 years, focusing on that. I think also it's important for Gambians. So I've seen some politicians going around trying to confuse the population, telling them how it's not a norm in the African continent for president to run for a, they should restrict to two terms. It's not legal right. The president has every legal right to run if he so wishes, and nobody can stop that. And in fact, exactly.
under the 1997 Constitution.
And also, people have to understand, I think it's very important for me to emphasize here, Peter, is that the president, this is his first term insofar as we are concerned. The first term was a transition, a messy transition, and cannot be considered to be the president's first term. The president got his first mandate as head of the NPP this term, and people should understand that. And nobody, and I repeat, nobody can impose on the president whether to contest. That is the decision of the president.
So this is the president's first term, according to Doctor Ceesay.
Waaw, xam nga,
So you are talking about term limit. According to doctor, this is the president's first term.
Non, xam nga docteur, lu mu fail to understand, pour nga defend nguuri président Barrow dafa difficult trop. Si yàggee di nga fa jógee nga dajee Gambie si ngay siga. Gis nga man léegi su ma dee wax dam dee reference to Sénégal always su ma wax. Gis nga di former minister of justice in Sénégal, lu docteur def nii loolu moo ko dal. Daf doon defend Macky Sall di manipulate constitution bi ba dugal Ousmane Sonko ak ñi gars yi ko ne yow ministre bi lii law bi waxul lii. Ay professionnels si lawyers ñu tax du ko advice nanguwut. Tey bu Macky Sall daanoo dafa bindaat back to the university bu dem lecture foofu, dañ ko reject. So am na la yaa ngi koo def because yow su nekkee ni da nga am the qualifications, na nga am degree wala docteur la ooyee, yow solo dem di raam si kanami président pour nga maintain sa positions.
Su la daaxee ba tey, you can still am nga am liggéey.
Mu ne the first 5 years.
For first 5 years boobu.
It was messy.
Fekk amul benn messy bu fa nekk.
It was a messy transition.
Dafa am lum loolu transition bi boobu kañ la Transition bi mu wax noonu sax, loolu gisuñ ko.
According to doctor.
Lu ñu gisoon mooy is about rek loolu nekku fa woon. Lu fa nekkoon mooy Barrow dañ ko elect mu dem mu wax ak Gambian si. Contract Barrow ak Gambian si was 3 years. Loolu la jaay Gambian si, 3 at la jaay Gambian si. Waxut Gambian si dafaa dem for 10 years in office. Su waxoon Gambian si dafaa dem for 5 years, kon moom du nekk flag bearer of the coalition. Dafa wax Gambian si ne 3 years lay toog, man ku doylu laa, ma dellu suma business, ma organise elections, Gambian si sa tànn ku leen neex. Loolu la d'accord ak Gambian si. Parce que si biir 3 years bi dinaa make sure Gambian si am term limit. Loolu la jaay Gambian si, manifesto la jaay Gambian si ne kenn du nekkaat président Gambia for 10 years. Wax na ko si biir Sénégal, wax na ko biir Gambia. Loolu la campagne yi, loolu la wax Gambian si, loolu la Gambian si jëna. So yow 3 at nga wax ak Gambian si, Gambian si nga ñëw ne waa constitution, ñëpp xam ne kenn forcé ko ne mu dafa war a wàcca.
So pour yow, first term bi dafa war a continuer.
First term dafa war a continuer, 3 years bi la war na em. Du first dafa war a am 5 years, 3 years la war na em. Loolu mooy nekkoon contract ak Gambia, 3 at. Despite constitution dafa ne 5 years, waaye ba tey constitution wax na ne mun ngaa resign. Constitution waxul ne yow waruloo mën a resign. Bu da nga d'accord ak Gambia, su la neexoon sax ngeen def amendment sax, ñu génne ñu def ko 3 years, mu em 3 years. Nga organise election. So lu ma bëgg ñu understand mooy Doctor Ceesay, man suma brother la, lu ma ko advice mooy na bàyyi xelam. Ko defee ci nguur bi fii mooy 2026, nguur boobu dafa génn, dinañ oo Barrow former président, nañ ko ooyee, beneen government mooy ñëw, ànd bi dee na toog jàkkaarloo Gambien si. Lu ma wax nii, lu ma gën a kontaan sax, Barrow mu taxaw elections. Foofu la Gambien si gën a mun a vote out Barrow.
Okay. All right. MC, I'll get back to you. Mr. Cham, how do you defend your points that Barrow dafa win in 2026? Because according to you, MC waxoon na lii waaye, you know, amut in 2021, according to yow sa statement bi. So how are you going to defend the president? Mu ne there are a lot of things yoo xam ne is not going well for the country and the president will not win next election.
Thank you very much, Gajigo. I think ne loolu pour defend ko, to me, is quite simple because the facts are there pour nit ñi mun a make a proper judgment ndax President Barrow deserve na pour mu am another term wala deserve ko. Waaye tey soo xoolee réew mi nu mu demee, you will come to know ne di nga gis ne réew mi tey there are so many unprecedented developments yoo xam ne ñu ngi xew si réew mi, yoo xam ne majority of the Gambians yi appreciate nañ ko. Because man gis naa bindi MC bi, bala ma ko respond, I first went through the opinion. Waaye soo xoolee da ngaa gis ne su nekkee ne 100 people ñoo comment, 75% were against what MC said. Mooy ne MC lu mu wax does not hold any substance. For the fact ne in 2016 boobu man ak moom ñoo bokkoon the same camp. We can attest ne moom as a opposition, you know, propaganda or propagandist or whatever, moom lu mu xeex mooy ne President Barrow wàcca, moom mu éeg. Loolu we can understand it from a political point of view. Waaye su ñëwee to the real fact mooy ne in 2016 man ak MC taxaw nañ wax ne President Adama Barrow du win.
Te munu ko, waxoon nga ne munut.
Non, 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 man musuma wax ne President Barrow munut.
Ah, MC, waxoon nga ne President Barrow
Non, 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 xam nga loolu is an allegation. So du ma si focus because to me that is not important.
Never said President Barrow munut.
No, my brother, let's moderate the discussion. Ñu dégluwante.
No, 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 I'm just asking.
No, let's moderate the discussion.
I'm just asking a question.
We listen to one another.
Okay.
Because I think it's very important. Nit ñaa ngi ñu déglu te
Yeah, but I'm just asking whether musuloo wax ne President Barrow.
Waaw, wax naa la ne musuma wax loolu. I think ne that's enough.
Okay, go ahead.
Lu ma wax mooy ne in 2016 ñun the party we were amoon nañ suñ agenda. Agenda bi mooy ne we were seeking for a political change after Jammeh's regime for 22 years. Waaye tey doo mun a compare Jammeh's regime with Barrow's regime. It's quite different. Loolu koo xam ne sax yaa ngi use sa, you know, sa political, you know, ideology correctly, warloo compare ñaari government yooyu noonu.
Okay.
Because when it comes to democratic track record ak bu Jammeh ak bu Barrow, kenn mënu koo compare. When it comes to development orient, kenn du mun a compare ñaari government yooyu noonu. Because tey soo xoolee within 22 years lu Yaya Jammeh def si réew mi, within a span of 7 years Barrow double na ko. So that is not an argument foofu tamit when it comes to development aspect. So lu ma wax mooy Daf ko double within 7 years.
Yaya Jammeh def, Barrow def ko double.
Te loolu the records are there.
How are you going to defend What are the records?
No, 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 the records are there. Just recently, president bi inaugurate na five hospitals yoo xam ne is spread across the country.
Am na areas yoo xam ne depuis independence ak léegi amuñ that facility bu mel noonu. Kon loolu noonu da ngaa gis ne ñun our development is not centered in one area or one side of the country.
Inaugurate lopitaan waaye garab amul.
Non, Gajigo, Gajigo, xam nga loolu, they are just allegations. Waaye kenn demul si lopitaan bi mu génn mu ne ma awma garab. Te tamit, secondly, nekkul ne lopitaan da ngaa dem nga mun a am garab yëpp foofu. Even in the advanced countries, doo mun a dem rek nga am yëpp si lopitaan bi.
Be careful, loolu, kii si diaspora bi la.
Waaw, xam naa loolu, xam naa loolu, waaye moom he can attest to that.
Okay, all right.
Because health is expensive. Tey am na even Sénégal bi nga xam ne ñoo ñu ëppa 15 times. Tey seen soo demee foofu la garab gën a seere. Kon loolu is not an argument. What is important mooy ne the government of President Adama Barrow is committed to change this country in all sectors. Te tamit suñ liggéey bi nekkul ne dañ ko center in one area, it's decentralized. Tey community boo dem si réew mi di nga gis developments yoo xam ne is tangible, is clear, te nit ñaa ngi koo gis loo xam ne Président Adama Barrow moo ko fa def. Loolu noonu ñi nga xam ne ñoo fa dëkkee ñoom appreciate nañ the work of President Barrow, because tey soo demee si kaw gi nga laaj leen government si nga xam ne ñoo fi jaar ak tey government yi Barrow, pour ñu choosal la ban moo si gën, majority will choose Barrow's government. Loolu is a fact ne ñooñu appreciate nañ lu Barrow di def. Secondly, soo ñëwee si wàlli politics, Docteur Ceesay lu mu wax, man dama ko dëggal, because doo mun a wax ne transition government bi di nga ko mun a count as a term for President Barrow, because loolu was a coalition. Ba pare moom dafa answer boppam, because President Barrow bu mu doon ñëw dafa campaign for 3 years, isn't it? They said ne suñ ñëwee they will spend 3 years. Waaye kan moo ñëw ne 5 years? Was it not Ousainou Darboe? It was Darboe himself. Moom moo ñëw ne président bi should not stop at 3 years, dafa war a dem 5 years. So therefore tey su nekkee ne président bi dem na 5 years, he don't have to blame President Barrow.
So, but you cannot count that as a term.
No, listen to me. He has to blame his own party leader. That's Lawyer Darboe. Gajo, we were all here.
Okay, léegi, Léegi, are you going to count that the 5 years as a term or not?
we knew. No, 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 listen.
5 years is a term.
Listen.
Is a term.
It's a term.
Yes.
But it was a transitional.
Your minister is saying it's not a term.
No, no, it was a transitional government. Gajo, you know what transitional government means. Te fii nii, it was also a coalition government. Waaye tey su nekkee ne da ngaa compter term yi Président Adama Barrow, da nga ko war a start in 2021.
Because so how do you call 2016 to 2021?
It was a transitional period.
5 years.
5 years.
How do you call that 5 years apart from term?
No, it's a, Gajigo, I think you have to understand my language.
No, you should understand.
No, you are trying to confuse me.
No.
But you cannot confuse me.
No, no, no.
Because What I am trying to say I said it's a term.
Sorry. I'm not confusing you.
It's like you are you are Listen to me.
It's a term. Okay, that's what I want to hear.
You are repeating what I just said right now.
No,
Ma ne, I started, I said, No, I'm not confusing myself.
Don't confuse yourself. I'm just
And I will never confuse myself.
Listen, listen.
No, just listen to me, please.
Go ahead, go ahead.
Lu ma wax mooy ne, it's a term.
It's a term.
Waaye it was a transitional government. I think my message was very clear.
Thank you. But your minister said it's not a term.
No, listen. The minister did not say it's not a term.
He said it cannot be
Mu ne it cannot be term as President Barrow, xam nga, comme first term am, because happening, ñun ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Waaye in 2021, President Adama Barrow, President Adama Barrow went to elections.
Yes, I agree. That's what he said, yes.
Parti bi nga xam ne ñoo waxoon ne ñoom ñoo tax Barrow win, su ñëwee dinañ ko génne by force. Because ñoom ñu ne Barrow amut support, nit ñi bëgguñ ko. Therefore, term am 2021 la em. Ñoom ñu ñëw ñu foog ñu betray ko, génna dem seen boori boppa. Président bi continue with the Gambians. Gambians yooyu noonu ñoo ko trust mu form a political party called the National People's Party with the coalition of other political parties. Ñu ñëw together, ñi nga xam ne gëm nañ Président Adama Barrow, mu am 44%. So therefore, MC su waxee ne President Adama Barrow du win 2026, man, I consider it baseless. You know why? Because in 2016, MC made the same proclamation ne Barrow will lose the elections, and he won. In 2021, he also did the same and he won. So therefore, li xew 2026, man mu toog fii, I am representing NPP. My candidate for 2026 is President Adama Barrow.
Lu ma ñaan Yàlla mooy Président Adama Barrow win. Waaye nag loolu si loxo Yàlla la nekka. Because man jaam bu xeebu la, xawma xaybu. Xaybu mooy loo xam ne mooy xew ëllëg. Loolu I think ne Yàlla rek a ko xam. Waaye when it comes to political discussion, man my intention for mooy ne Président Barrow mu continue for 2026.
Thank you so
Te lu tax ma gëm loolu mooy, we have seen Président Adama Barrow lu mu def si réew mi. Ak loo ko bañ, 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 di nga nangu ne Président Barrow mu ngi liggéey. Loolu ak loo ko bañ, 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 mënuloo.
Mr. Ndaw, déglu état.
Waaw, jërëjëf Buuba, jërëjëf. Maa ngi déglu ñaari boor yëpp, déglu naa ndeyjoor càmmoñ, Brother Cham ak MC Cham ak Brother Abdoulaye Cham. Waaw, comme li ma dégg rek, ak li nga xam ne gis nañ ko te dunda ko it. Comme suma position tey, soo bàyyee xel, comme ñun ñëpp ñoo jógee ci benn kër boo xam ne dañ daan opposition la woon. Tey Abdoulaye dem na ci incumbent, MC nekk si opposition. Man ma nekk independent fi ma toll nii. So su ma analyse, kon dama war a analyse with a very neutral mind. Dama war a ñëwal askan wi, maanaam wax rek suma xaqulaay taala, comme niñ ko waxee. Li nga xam ne loolu la nit ñi gis. Waaw, li nga xam ne nag si 2016 bi changes bi amee ba léegi, li fi xew yépp, bëgguma sax narrate back ndax yépp nit ñi xam nañ. Waaye duñ ne lu baax amu fi, waaw, waaye tamit duñ ne it lu bon amu fi. Lu métti. So te ma foog ne tey si jamono biñ toll nii, nit ñi wala àddina si wala askan wi, particularly Gambians tey, xam nañ ne oo feel nañ ne président waratut a passé 10 at. Loolu dëgg la, it's not constitutional, binduñ ko fa te ñu ngi fexe pour mu ñëw, waaye ba tey ñëwagut. Waaye nag ci feeling ak ci li nga xam ne moom moo morally correct, ndax soo waxee am na ñu dee wax ne moral kenn du ko doxalee réew, waaye foog naa ne moral consent moo dee indi sax loi, ndax balaa policy di ñëw nit ñi dañ war a seet li nga xam ne moom lañ bugga ñu muy anecdote seeg am feedback seeg everything balaa ñëw mun a indi a policy. Kon léegi fi mu nekk nii, NPP su fekkee ne ñu ne buñ ko formé ak léegi 5 years lañ, one term la gaay am, ñu ngi dañ bugg a another term. Waaye the same président Barrow moo fa nekk depuis 2016. Te transitional period bi ñoo wax noonu, Abdoulaye, transitional period boobu ba léegi moom moo doon bum di bumi. Moom moo amee, moom nekk at the helm of the powers. So foog naa ne for anybody to sit down here tey mu wax ñu ne first term bi transitional la woon, nañ jël second term bi. Waa dëgga dëgga, man de dama dee bokk si politicians yi, waaye am na kàddu buñ ñu dee wax ñu ne ñun politicians yi dañ doy waar. Te doy waar boobu li ko dee indi mooy façon yi waxtu wax yu mel nii. Parce que da ngaa wóor na lii weex la nga ne ñuul la. Waaye si gàttal daal, lii nga xam ne moom moo di transition, am na all the possibilities ak njiite réew mi, direction bi ak li nga xam ne def na ci tamit muy lu baax, dañ upload loolu. Waaye li nga xam ne tamit dem nañ ba nga xam ne 10 at yi jot na, te suñ ko doon measure tey, xëy na muñ nañoo ne benn 3 over 10. On sal.
Si liggéey yu mu def, you mean?
Waaw, because amul, am na lu baax, am na benn ñaari boo xam ne mun nañoo toog ne baax na.
You mean 3 over 10?
Waaw, 3 over 10. Man suma analysis.
Ok, yow sa
man suma own analysis, su ma ko doon analyse tey, su ma ko doon analyse tey, dinaa ne 3 over 10. Xam nga lu tax ma ne 3 over 10? Bul fàtte ne si opposition laa jógee de. 2016 ba 2021.
Yeah. Before your resignation.
Te before ma suma resignation. Te suñ xaymee loolu nga xam ne moom lañ doon xeex ba léegi, ñu tick each box of li nga xam ne loolu lañ doon xeex, o looloo ñu ñaxari woon, o changes yooyu lañ bëgg a gis, mu demee si dund mi, feeding bi, mu demee si payment, salary, civil servants, security, understand nga? Mu dem si health, mu dem si, you name it, ba si cultural side bi, ba si journalism, ba si lu nekk loo xalaat rek, ñu ko check. Tey di nga gis ne li nga xam ne moom moo change diggante 2016 ak léegi, suñ ko doon name, suñ jëlee 10 items tamit, I can tell you ne three la ñoo mark ne at least xaw naa am sax development. So te buñ fàtte ne development tam du infrastructure rek, du infrastructural development, there are developments of different things, comme yaa ngi wax affaire yi garab, lopitaan. Dëgg la, man du ma toog di emale United Kingdom ak Gambia, but am na basic needs yoo xam ne in the health sector, definitely Gambians si war nañ ko mun a enjoy and they are not at the moment.
Fan yi rek gis nañ problème bu happen si diggante board of chairman bi ak gars yi.
Yeah, at the
Waaw. So loolu noonu, xam nga, te ñoom ñoo nekk ci biir, ñoom ñoo génn di uññante, di wax li nekk di xew foofu noonu. So te lii bu leen fàtte, si time Covid bi dooroon na di Minister of Health génnoon na am wax yu waxoon ci affaire yi corruption bu nekk foofu. So xam nga loolu noonu yëpp tamit duñ ko gis tey, ñu toog tey ñu ne tabax nañ five lopitaan across the country, so loolu rek is development. Non, man believe naa ne lii nga xam ne tey mu ñun moom lañ soxla tey. Man tey su ma demee ma am suma parent bu am yaram bu naxari, ma yóbbu ko si nearest health center or health care center, ma am docteur si nga xam ne dañu ko mën a checkal A to Z. It's simple blood pressure fii, feebari nit ñi yëpp blood pressure la, diabetics li ci ëppa. Ñu check la, ñu dem la, ñu yóbbu la ci proper lopitaan. Waaye yow fii soo amul 4000, 5000 boo fayee doo feju. Waaye ba pare ngay pay a salary of 5000. That called development, my brother. So thank you.
Thank you so much. MC, I know am nga loo xam ne danga ko bëgg a tontu, but Yeah, leeral.
Waaw, dama bëgg a tontu, leeral rek.
Okay, we go to another point.
Waaw, bala maa man ma bëgg am lu ma bëgg a leeral rek. Suma doom baay, foog naa su bëggee compare development Yaya Jammeh, despite Jammeh, dama ko def always any fu ma toog. Human record Yaya Jammeh ñëpp nanguwuñ ko, baaxut. But when it comes to development, danga ko ko nangul. Because tey soo xoolee tey ñaata lopitaan la Yaya Jammeh sampa Gambia fi, ñaata lopitaan la Yaya Jammeh sampa fi, ñaata yoon la fi APRC build, ñaata biir la fi APRC build. Soo bëggee compare ne lu fi Adama Barrow liggéey, Yaya Jammeh liggéeyut côté boobu, loolu kon loolu waxi naxaate la, waxi politique la. Farafenni nga dem Farafenni, demal place yu bari nga xam ne fu Yaya Jammeh def build na fi ay développement ni réew du tabax tali, liggéey ay bridge. Kenn waxut baaxut. But tey réew su déggee réew mi ngay développe, li gën a am solo mooy économique bi, dundi askan bi, wérgu yaram bi, kaaraange réew mi. Area yëpp xool naka la mel. Da ngaa dem si police station sax pour nga am moto sax problème la. NPP as a party ñoo ëpp police station si moto. Ba soo ne waa liggéey neen tali, liggéey neen, su nekkoon tali ak lapitaan rek, kon Yaya Jammeh du génn fi. Wala liggéey bridge, kon Yaya du génn Gambia. But réew mi dafa passé loolu. Xoolal civil servant si seen salaire naka la mel. Xoolal corruption bu nekk si réew mi. Every day nga gis scandal bu ees si corruption si. Su waxee ne waaw, naka UDP ñoom ñoo betray Barrow. Barrow xam ne ñëpp xam ne ne Barrow moo betray UDP. Ñëpp xam ne loolu. Because soo déggee ñu ne Barrow, Barrow, yàlla UDP la. Ñoom ñoo ko jaay Gambien si. Ñoom even di si primary bi sax, fu ñu ko war a select as the flag bearer, am na parti fa nekkoon amoon delegates. UDP ñoo jël seen supporters yi jox leen délégué. Moo tax ma ne Ablaye Thiam ak Du Ndaw nii ñu génn bañ a bokk si coalition bi 2016. Bu demee ba si biir ñu xam ne lii lu fa nekk di la fa nekk, suñ demee Barrow mooy win. Ñu toog at parti level ñu ne bokkuñ, because am na parti fa nekk amul delegate of 70 people. UDP ñoo jox gars yi su ñu demee vote ñu votal Adama Barrow.
Am na parti amutoon délégué.
Am nañ ko. Am na ko, ma la wax ni ay kan am na parti amul délégué, amul, amul.
No, no, no. No, no, no.
Amul ko. So kon tey man a Ablaye Sehu Mballo si boppam mu nga président adviser la.
I disagree.
Ñoom ñoo toog ne lii buñ bokk si lii, suñ demee tey Barrow mooy gagné. And Sehu Mballo moo ko lii sax. Moo ne moo bañ ne buñ bokk si coalition bi, because suñ demee si primary bi rek Barrow mooy win. So léegi moom ne pareeguma de, ñoom ñoo tey soo gisee ñu ne Barrow, Barrow, yàlla Barrow nu UDP mu ne Lawyer Darboe moo tax Barrow dem 5 years. Nu Lawyer Darboe, Barrow moo gën a bëgg a dem 5 years than Lawyer Darboe. Barrow mu nekk président am na moo mag Jawara, moo mag Yaya Jammeh. Jawara mu nekk président amul 50 years. Jammeh amutoon 50 years, Barrow am na 50 years mu nekk président. So Lawyer Darboe mënu ko contrôler ne ko 5 years mu nekk ko. Darboe mu wax, mu ngi wax as moom position as Darboe, not at the party level. Moo tax bu ñu eggee foofu parti den di génne président, ñoom parti bi li leen decide ne dafa toog 3 years. Darboe opinion la wax, bon, not the party moo wax loolu. Bon, opinion lu ma wax mooy nu paa bi waxee 5 years, Barrow la gën a bëgg 5 years boobu.
Ok, daf ko si fekka.
Da ko si fekka si loolu.
Ok.
So léegi su waxee ne man dama taxaw 26 ne ñun ñooy win UDP, ñu GDC ñooy win 2016, maanaam moom ñoo ko waxandoo. 2021 moom last mayor election si toog naa moom deuxième plateforme, mu ne ñoom ñooy win chairmanship si yëpp si télé. Maanaam moom toog nañ si télé, maanaam moom mu ne NPP ñooy win toogu yëpp. Even ward election si ñoo ko win.
He's just accusing me.
Kuy dem during the mayor elections. Maanaam moom toog nañ plateforme si télé, bu ma oo ci télé boobu, bu ko télé bi nekku télé bi, si télé leen toog, maanaam moom suñu réew programme leen toog, mu ne ñoom ñooy win Banjul, ñooy win KMC, ñooy win West Coast, ñooy win dëkk bi yëpp.
Ablaye wax na ko. So tey moom def na loolu, bu demee fu mu mujjee, ñu UDP ñoo jël yëpp. So kuy ut, kuy dem taxaw, ku ngemba sa mbër, da nga war a xam ne right now, tolluwaayu réewi Gambia. Soo gisee Ablaye amul fit ne Barrow dina win, moom maa ngi am éene bi. Understand nga? Éene bi la am. Because xam na lu nekk si ground bi. Peut-être ñuy comment, suma mu ne comment boobu, ñu post, ku post suma article bi, kooku ñu fa dee gën a toppa mooy NPP dafa toppa. Understand nga? Media bi xam nañ media bi. Media bi am na suñ posté fii, NPP dem faa daw dem, because ñoom foofu la gaa yi foog ne foofu mooy seen place. Waaye tey di soo defee sa own survey, nga dem si Gambie, nga wër réew mi, nga waxtaan ak Gambien si, ne la woon ne Adama Barrow, ñëpp xam ne réew du tabax tali, liggéey bridge moo tax muy développé réew. Tey lu gën a daw yaram mooy Ablaye Cham tax di woon ne Barrow ay naka health center la dem ibi. Lu nga xam ne loolu Minister of Health, permanent secretary, governor, councilor, mayor ñoo ko war a ibi. Understand? Lu nga xam ne loolu in the history of Gambia.
President should not have been.
Of course, in the history of Gambia.
President su demutoon da ngeen war a
Déedéet, jëlal di director of health.
Okay.
Director of health mu ne ibi la ko.
Okay, let's listen to our second audio so that we move on another topic. So this is the president during this tour. Okay. Okay. It seems like my mic is not coming, so the technicians will fix that. I will use another mic. The mic don't use like.
Nit ki soo nekkee ci sa réew da nga war a gëm sa bopp.
I kuŋo fanaŋ ɲanta faa la le.
Te da nga war a fees bopp.
Anduŋ fanaŋ i ɲanta haajee le.
Te da nga war a ñeme.
Niŋ i keta politicien fo i ye haaɲi de.
Mu ne soo nekkee politicien foog nga ñeme.
Politicien doo diyaamuta jaŋ.
Mu ne am na politicien bu fi waxoon.
A ko ŋa politicien meŋ ye a loŋ ko, mansakundaa dookuulaa meŋ ye a loŋ ko.
Mu ne politicien yi li fi wax, mu ne Te ñu ngi saboter suñu Ñu koy oppose.
i ka n na dookuwo le saboter. I ka n oppose. A ko n ɲanta i bayi la le.
Mu ne dañ leen war a dàq.
A ko doolu ka ɲankiroolu ke.
Mu ne ñeneen ñi di saaga.
N ɲanta wuli la le ŋa loo wolu bee.
Ñooñu dama war a taxaw ci loolu.
N be a fo la a ye ko.
Maa ngi ko tontu Ci suma mbir.
ne. N na mansakundaa kono. Niŋ i sobita moo wo moo la.
Képp ku ma ke la.
yëg. I ye a loŋ i be sabotage le I be n na dookuwo le murundi la kooma.
Yaa ngi saboter. Suma liggéey bi ngaa delloo.
N be i bayi la le, i taa i
sara. Dinaa la dàq nga dem ne toog ci leneen.
Bari n ka a fo NPP nkoolu ye ko.
Waaye ma xamal waa NPP ne.
Ali maŋ ɲaŋ na silaŋ na de.
Mu ne bu leen ragal dara.
Alitelu le mansa ti de.
Yéen ay nguur gi.
Alitelu le mansakundaa ti de.
Yéen a amee nguur gi.
Président Barrow te ɲiŋ bee ke noo la.
Président Barrow du mun a def lii yëpp.
Niŋ moo meŋ ye ali nani, a ye ali tooɲaa, a ye luwaa tiɲaa.
Ma ne koo xam ne tooñ na leen, mu yàq luwaa.
Ali fo ali ye bambaŋ, ali ye keloo ke, n be ali kooma.
Taxaw leen.
Yeah, so that will take us to our next topic. MC, the president mu ne supporter bi bu ñu ragal, ñoom ñoo nekk in power. And then suñ leen tooñee dañ taxaw ñu xeex, mu ngi seen gannaaw. What did you mean?
Waaw, xam nga, waxi jaaxle la. Du first time wax ko. Last mayor election si, bu mu demee ba mu campagne, ba campagne bi xam ne du win, dafa taxaw Ebo Town, mu ne la waa NPP, supporter NPP loolu ragal. Yéen a amee réew mi. Lii seen wax na ko Ebo Town ci paak bi. During the mayor elections, bu mu campagne, mu campagne, mu xam ne fii suma candidate dañu daanu. Du ñuy élection bi. Léegi lu ma def mooy xaaral ma def lii pour suma supporter yi. Foofu la mujjee ñu arrest, ñu téye suñu gars yi si boosi Ablaye Cham, seen office bi foofu. Ma jum xaw ma, am ñu xam ne dañ fa téyewoon gars yi di dóor suñu gars yi foofu. Si guddi bi, comme ëllëg la élection bi amee noonu nee ne ñu tear gas, ñu tear gas yi yëpp del na fa gars yi. So waxi jaaxle la, because su ne ba président léegi mu ngi wax ne suma supporters yi, yéen a amee réew, yéen a amee réew mi. Yow loo war a wax mooy képp koo xam ne la yaa ngi suma supporter nga. Pare gisuma benn opposition bu nga xam ne mu ngi attaque supporter NPP. Gisuma ko. Léegi-léegi Alaaji Bambo, man daje naa moom Banjul léegi. Ma daje naa Alaaji Bambo, taxaw naa nuyonte moom sax léegi yàggul sax. Understand nga? So amul benn supporter bu nga xam ne mu ngi supporter yu opposition ñu ngi attaque NPP. Suñu attaque si ñoom mooy ñu hold leen account, ñu expose seen corruption si media bi, si télé yi, si rajo yi, wax tax toogaayu réew mi. Loolu mooy suñu wax, suñu wax si réew mi. Bon, amul benn supporter parti bi bu xam ne mu ngay dem di attaque gars yi. Pare foog naa njiiti réew, yow loo war a wax mooy sa supporter si ne respect loi réew mi, na Gambie respect loi réew mi. Boo tey def leen lu leen ne ku leen attaque, attaque leen ko, c'est pare man maa la ñu baak. Kon loolu, képp koo xam ne Gambien nga, da nga war a condemn statement ni président Barrow boobu. Ñu loolu, even the Human Rights Commission dañ ko war a condemn. Even our party level, muy naka, muy UDP, dañ war a bind statement, dañ war a bind all the naka ECOWAS, UN, pare even sax naka inter-party committee bi.
Fii laa ko fi woo last time, ñu attaque ma. As UDP, man member of the party la. But man dama gëm ne it's high time ñu withdraw seen membership at the inter-party. Because inter-party committee bi amul benn njëriñ la amut. Because this kind of statement si ñoom ñoo ko war a condemn. Because président taxawee léegi bii du first time, mooy ñaari mu ngi ko wax. Parce que fu mu ko li ma laa wan ne fu ma wax bi ñëwaat na. Xam na ne dafa daanu élection. Mu taxaw, mu taxaw, ku mu taxaw dafa daanu, moo tax mu taxaw léegi ne pare leen pour ñu xeex. Xeex leen. Daal leen si ko ku leen attaque. Yow yaa amee, yow nga ne yaa amee police yi. Ku la tooñ, waxal gars yi dem leen si police yi. Police yi àtte. Bon, su ne léegi yow président bi, yow lu nga xam ne loolu fu nga ko xamee, si opposition lañ ko xamee. Yaa ñëw mu fi nekk, lu mu dee wax mooy opposition bi ñu am. Inter-party war a joxe statement, war a engage président. Bu ko parti bu nekk da nga am rep at the inter-party. Even si MP bi am nañ fa, Sidi Ndiaye fa nekk ak seen MP naka bu nekk Basse moo fa nekk gars yi. So inter-party bi ñoom la war a engage président, ne ko sa statement da nga ko war a withdraw. Because dëkk bi jaama leen bugga, jaami réew mi leen bugga. Pare ba kii dema Ndiaye report génn na fi Standard ne 2026 election mun na esi naka problème mun na si am. Suñu doon la gis ne président bi boobu mu ngi door di wax si kàddu yooyu. Pare kenn bëggut a amee réew si fitna. But opposition bi tey lii si opposition lañ ko xamee, laaka yi si language bi si opposition lañ ko xamee. Dan si ruling party muy war ni président bi taxaw di wax loolu, ñëpp ko war a ñaaw, ñëpp ko war a condemn. And expect naa suma doom baay mu condemn statement boobu.
Let's see whether you condemn it. Mr. Jah, déglu nga président bi. How do you see the statement?
Waaw, Gajigo, déglu naa ko. Bala maa ñëw si loolu, am na leeral yu ma bëgg a def in the previous discussion bu njëkk a am. Because am na yoo xam ne highlight nañ ko, am na lu ma si bëgg a observe. Because soo waxee ne nguur gi nii tey si wàlli dunda nekkuñ di si def effort, man dama weddi wax boobu noonu. Bu ak léegi civil servants yi seen salaries yokk nañ ko fi ñetti yoon. Te loolu noonu, for the first time in the history of the Gambia, sitting president yokka civil servants yi seen salary for a third time. Loolu musta am ci history Gambia. Yaya Jammeh nekk na fi president for 22 years, benn yoon la musa yokka salary, and that was 20%. President Barrow yokka na fi 30%, yokka na fi 10%, yokka na fi 20%. Loolu yëpp ñun gis nañ ko te fekkee nañ ko te xam nañ si lu ñu óor. Tey soo ñëwee si wàlli kaaraange bu nga wax, réew mi dëgg la, tey su nekkee ne dëkk dafa evolve, di nga expect ne di nga am security challenges. Loolu is everywhere in the world. Tey advanced countries yi nga xam ne ñoo ñu ëppa démocratie, ñoo ñu ëppa development, ñoo ñu ëppa security, ñu ngi am some challenges when it comes to, you know, security. Because tey gis neen réew yi nga xam ne ñoo gën a develop si àdduna bi, ñu ngi am some challenges. Waaye ndax challenges yooyu noonu, yow loo war a xool mooy the response of the government, ndax the government is doing something to cope out those challenges. And I think ne the Barrow's government is committed towards that, because gis nañ ne fu mu nekk nii, depuis buñ change the IG and now, we have seen numerous security developments yuy xew si wàlli réew mi. Gis nañ si lu bëri loo xam ne tey mun na naa wax ne there are steps being taken by the new police cadre to make sure ne security bi gën naa ñoŋ. Te tey soo bàyyee xel depuis boobu léegi, gis nañ a lot of changes yi nga xam ne ñu ngi am in the security sector. Tey soo ñëwee si wàlli health, soo waxee ne Gambia tabax lopitaan, fine, tabax lopitaan is something, is part of development, because tey health is one of the fundamental pillars of development. Because tey su nekkee ne sa askan bi wéruñ, ñooñu noonu tey duñ mun a liggéey, duñ mun a dem tabax réew. Kon tey su nekkee ne président baa ngi samp ay lopitaan, and multi-million dollar lopitaan laa la wax de, dalasi lopitaan, sorry, yoo xam ne tey ñu ngi am all the equipments, standard equipments yuñ soxla pour nit ñi suñ feebaree mun a dem faju in areas yi nga xam ne nguur depuis independence ba léegi musuñ koo xelaat ne dinañ ko am. Loolu I think ne it's a very good achievement boo xam ne nguur gaa koo def. Kon President Adama Barrow is not only focusing on infrastructure, because tey when you look at, nga compare Gambia, Gajigo, I am a historian. That's what I study, you know, at college, at university. Ñun as a country, we were seen as, you know, by the colonies ne ñun we cannot survive on our own. Tey suñ demee ba Gambia egsi fii nii, ñu ñu compare ak Sénégal, di ñu compare ak Guinée, di ñu compare ak other countries when it comes to dunda. Kon loolu is a very big achievement by Barrow's government, because tey soo xoolee suñ réew bi, nga compare ko ak Sénégal, ñoo leen gën a yombale maalo, ñoo leen gën a yombale diwlin, ñoo leen gën a yombale sukur. Te ñun we are a smaller nation. Tey soo demee si yeneen dunda yépp, Nga compare ko with the, you know, the countries that are closer to the Gambia, di nga gis ne Gambia is doing very well. Although we have some challenges, yii nii we recognize it. Mooy ne we had the COVID, we also had this, you know, Russia Ukraine war. Xam nga yooyu noonu, they are challenges. No, loolu mënut a nekk as excuse. Because government sele electuñ la in office pour nga jël ay excuses. Waaye realities also come on the way. Te reality su ñëwee, foog nga recognize ko, nga war nga xam ne lii nii is a challenge. Waaye challenge boobu noonu, xoolal Gambia naka leen respondé, because during the COVID.
Okay, so about Barrow's statement, what is your reaction?
gis nga, Waaw, dinaa ñëw si statement bi, waaye I have to complete this first.
Yeah.
Because xam nga, yow da nga jox MC enough time pour mu wax.
I've given you enough
Waaw, just allow me. Waaw, no, allow me, Gajigo.
I'm controlling. I'm giving you enough time as MC and Yeah.
Okay. So the other issue is when you doo mën a compare Senegal and Gambia. Constitutionally, we are not the same. Because Senegal, MC wax na ko, mu ne seen former Minister of Justice daf doon ñëw di jéem a interpret constitution bi in a different way. Waaye fii, that is not the case. Ñun, we don't have anything to interpret here. Because our constitution give the president the mandate to run as long as Gambians wants to vote for him. Loolu is a fact. Nekkut loo xam ne we can compromise it. Mooy ne tey kenn du mun a force President Barrow ne ko ne yow doo mun a taxawaat 2026, because that is not legally in our constitution. Su nekkee ne Gambians yi feel ne president is doing well, and I believe ne man, I am doing community reach out. Ñu ngi gis the response from the public.
What are they saying?
They are happy with the president.
Very well.
Just last week, I went round throughout the country. I was on a, you know, on a tour. Dem naa réew bi yëpp, remote areas yoo xam ne development musut faa àgga, nguuri président Adama Barrow eggal nañ ko fa. Su nekkee si wàlli ndox la, su nekkee si wàlli courant la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey ñooñu gis nañ si seen boppa. Te président bi tamit mu ngi def yoo xam ne nit ñi appreciate nañ ko, because for the first time in the history of the Gambia, président jóg dem industrial tour. And this industrial tour is something very important towards our economy, because xam nga, gis nga nit sooy wax, you use, xam nga, you use intelligence. Bul wax rek because of ne man opposition la, dama wax rek pour maybe dama bugg a make points. That is not the case here. We are talking about facts, because tey soo xoolee industrial tour bi nii, waxuma moom président moo ko fi mus a def, amul. This is the first time in the history of the Gambia. Te tey industrial tour bi have exposed a lot about this country, because tey soo xoolee maa ngi am some list of companies that the president visited, like the Tambadou Kunda Farm, nga am Radville, Toubacouta, Bell Bottling, Mark Food, xam nga, nga ñëw Jah Agro Business farm bi ak yooyu yëpp. Tey soo ko xoolee, yooyu are steps in the right direction yoo xam ne nguur gi, they are ready to accompany these areas pour gis ne tey réew mi, ñi nga xam ne they are trying to establish something for our country, nguur gi accompany leen, dimbale leen. I think ne loolu, that's what is expected from any serious government. Tey as president, we have the private sectors. If the president has
No, no, yaa ngi stop it because yow, I think you are doing more PR for Barrow. Understand nga?
Xam nga, man, right now, I want suma wax.
Déedéet, xam nga.
Xam nga moom wax na fii ba jeexal.
No,
No, listen.
I'm giving you just your time.
Waaw,
waaw, xam nga, su nekkee ne moom moom wax na, man doguma ko.
li gën a am solo mooy
Waaye su ma wax mu maa dog, then he is not a Democrat.
No, I'm a Democrat.
Na ma listen. Man tam, let me learn.
Jarul, it's not.
Gajigo, Gajigo, waaye xam nga nit, lii is a debate. Gajigo, it's a debate.
No, it's not a debate.
No, it's a debate.
Just like a
Gajigo.
Okay, so Abla, Now can you tell us about the president's statement?
Gajigo, listen.
Can you, mun nañ dugg foofu noonu.
Gajigo, I feel like you are treating me unfairly.
No, how?
Because su nekkee ne, listen to me. Gajigo, su nekkee ne man maa ngi wax, MC warul maa wax ne waxal li, waxal li. Moom, he is not the moderator.
MC is not controlling that.
No, no, but MC is doing that.
No, no, no.
Because I was talking.
Don't listen to MC, listen to me.
No, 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 I'm listening to you.
I don't know.
Waaye tamit you have to control the program.
I'm control. That's why I'm telling you, pour nga dem si lifin bi, you have been talking about the same thing.
Okay?
No, I'm not talking about the same thing.
You are talking about
I was responding.
No, waxul si tour bi.
I was responding to points
No, waxul si tour bi. Ñëwal si.
Gajigo, if you don't want me to talk, I can go.
No, no, no.
No, don't go there.
No, no, no. Su fekkee ne damaa wax, dama bokk am ñaari nit. Ñoom ñu ngi wax seen point. Gaa yi am na yoo xam ne raise nañ ko against my government. Danga ma war a may opportunity ma respond to that.
You have already responded.
After responding to that, I was doing that.
No, Ablaye, this is a 1 hour 30 minutes program.
All right.
And I have given you time pour nga respond to MC lu mu wax. Comme like nu ma ko defee, respond already.
Okay.
We move nañ si another topic already, but you are still at the same topic.
First, no, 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 I'm not still at the same topic.
Of course. Suñ second topic bi, déglu rek ma ñëw.
Gajigo, I was responding to what MC and my brother said about my government.
Can you let me Can you Let me come. Suñ second topic bi is audio bu ma play. Already respond nga MC ana. So can you go to the audio?
Well, the statement, to me, there is nothing wrong with the statement.
Okay.
The statement is fine, and then it's taken out of context by MC. Because President Adama Barrow, ku ko xam, xam ko si yar, xam ko si jox nit cër. Te tey depuis mu nekk président ak léegi, mënuloo use any yardstick buy wane ne President Barrow is intimidating, wala dafa nekk koo xam ne tey is not democratic, wala dafa nekk ruler boo xam ne joxul nit ñi, askan bi respect, joxul leen cër. Because tey musuloo toog in an instant nga dégg President Barrow wax an offensive word towards any leader or any government or, sorry, any traditional leader or whatever, wala mu wax ko askan bi. Loolu noonu is a yardstick to measure ne President Barrow nit ku am yar la te nit ku xam nu mu doxalee la. In a political arena, yow su nekkee ne président bi dem na di ubbi bureau, opening a bureau is a political activity. It's different from the inauguration of hospitals, government functions. Here, the president is serving as a party leader.
But the last time he made this statement, gisoon nañ attack.
No, listen, Gajigo.
Now he made the statement again.
The president did not make any violating statement, because what he said is simple and clear. We as a political party, ñun, we have our structures. We are functional. Te tey, ñun, for the first time in the history of the Gambia, ñu am state of the art political bureaus in all regions. Loolu, we have to thank our president, His Excellency, and our party leader for doing such.
Why will you attack people?
Because that is an unprecedented development when it comes to politics. Because party leader yu fi nekk yëpp, most of them, they only think about themselves.
Can you talk about the statement?
Well, the statement, I'm coming to the statement.
No, you.
Why I have to expand, because party leader yu fi nekk, most of them, they don't concentrate on structures.
How did you see the statement of the
Gajigo, the structures yooyu noonu, let me make it clear.
How did you see the president's statement?
In 2026, in 2026, any political party bu amul structures, we will write a petition against you, and your party will be, you know, disqualified. That's what
How did you see?
That's what I am advocating for.
Do you think the president is inciting violence?
No, the president is not inciting any violence in any way.
So what attack are you people going to attack?
No, how can you say he incited violence?
No, I'm asking you. You listen.
Did the president say na NPP supporter yi dem dóor yeneen political, you know, opponents? Did he say that?
What does it mean to you?
No. What he said is very simple, Gajigo. Tey, as a leader, you are the party leader of the National People's Party. Tey nit ñi dañ la trust, am si yow yaakaar. And the party is working towards developing this country. Su nekkee ne tey am na ñoo xam ne ñu ngi toog fële, let them ask themselves, what are they doing for the nation?
What did the president Ablaye, xam nga yow yaa nekk di
Understand nga? Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu ma, ma bàyyi ma tontu.
Non, non, Ablaye, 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 bul yàq.
Ma bàyyi ma tontu.
Time bëriwul, Ablaye.
Tey su nekkee ne No, no, I will not go straight to the point.
Ablaye, wala ñëw straight to the point.
Man, No, man dinaa explain.
Ablaye, time bëriwul.
Dinaa explain because it's taken out of context.
Déedéet, déedéet.
Lu tax it's taken out of context mooy, bro, wax naa ko, ma ne, su nekkee ne tey président bi wax na ne ku attaque NPP, attaque leen ko. Yow warloo ko interpret ne lu mu miin mooy ne tey président dafa incite violence. Attaque mooy comme lu MC def, attaque naa ko, waaye tey maanaam MC ñu ngi nii toog benn plateforme.
Okay, no, no.
Is that not an attack?
Ablaye, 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 jàngal ma ne
Gajigo, Gajigo, is that not an attack?
Ablaye,
because MC from the United Democratic Party dafa taxaw mu ne President Barrow du win 20.
Président dafa def si aat ne.
Gajigo.
Ablaye.
Gajigo.
Ablaye.
Gajigo, Gajigo, you have to be fair here. Is that not an attack?
Ablaye, lu Ñun am lu ñu gëm, Ablaye.
MC, MC, listen to me.
Ablaye.
Tey, ndax loolu is not an attack? Yow nga taxaw nga ne.
Waaw, loolu du attaque.
Président Adama Barrow.
Loolu du attaque.
Waaw, déglu ma. Nga ne Président Adama Barrow du win 2026.
Man ak yow.
Waaw, déglu ma rek.
Xam nga Barrow fu mu ko miinee.
MC, déglu ma.
Mooy yow tey, Ablaye, lu ma expliqué nga war a def
MC, mooy, déglu ma rek, please. Dama laa laaj a simple question. Yow soo waxee ne Président Adama Barrow du win 2026, yow, is that not a moral attack to us?
Non, du attaque.
Attack la, because ñun Ñun, we believe in President Te ñun
attaque bu ñu wax. attaque bu attaque bu Barrow di wax. xam nga lu war a wax mooy, xam nga lu war a wax.
Can we listen?
Xam nga lu war a wax mooy, ku leen challenge si media.
MC.
Challenge ko si media.
MC, let us be realistic.
Waaw, soo waxee ko attaque.
MC, attaque, let us be realistic.
Ñëpp xam ne concept bu attaque mooy,
What is attack? What is the definition of attack?
Ku la challenge si media.
Maa ngi seen gannaaw.
What is the definition?
Waaw, maa ngi seen gannaaw lu mean?
MC.
Maa ngi seen gannaaw lu mean?
What is the definition of attack?
Maa ngi seen gannaaw lu mean?
Lan mooy attack?
Xam nga luy attaque mooy.
Waaw.
Su waxoon ne tey soo demee si media bi, ñu challenge la, challenge ko si media bi tam.
Challenge, what is the difference between What is the difference between challenge?
attaque? Wala nga police.
MC, what is the difference between challenge and attack?
Man ak yow. Man ak yow.
MC, yow
ñaar, man ak yow. Dafa am lu mu gëmoon.
MC.
Dafa am lu mu gëmoon.
MC, what is the difference between challenge and attack?
Dafa am lu mu xeex man ak yow.
MC, what is the difference between challenge and attack?
Condemn this thing, Ablaye. Yow da nga condemn.
Ablaye, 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 can we listen now? Let's listen to Mr. Ndaw. Mr. Ndaw, lan moo nekk sa reaction about that statement?
Waaw, I hope ne Abdoulaye du feel ne rek man tam dama attaque.
Ok.
Ndax Ndax man wax naa ne président
Wa attaque la. Barrow du attaque.
No, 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 no.
Waaye nag, like I said, I mean, definitely statement bi, it is very unacceptable in the average Gambian concept and mindset, of course, because njiiti réew tamit dafa mel ni njiiti kër rek. Xam nga kër, sa kër doo dem, xale yëpp bokkuñ gis-gis, xale yëpp nekkul ne loo joxoñ rek ñoom ñëpp a koo dagandoor. Xale bu si nekk am na nu moo xalaatee, am na si koo xam ne sax sa biir kër ga sax xëy na moom mooy ki nga xam ne mooy doom bi nga xam ne moom mooy challenge papa bi léegi léegi. On sanga wala mooy favorite pa bi, gars yi naan ko yaay pet child, ñu ko woowee pet child. So kon of course gis-gis yëpp du leen nekk benn. So soo ñëwee si kër googu noonu nag, yow borom kër gi nga ne xale yi, ah, man de ñi nga yéen ñii nga xam ne yéen suma doom ngeen, su ngeen génnee si biti sax, ñi nga xam ne ñu ngi nekk si beneen kër, which is a different entity, suñ leen attaqué, xeex leen a ñoom wala attaque leen a ñoom, foog naa ne loolu moom at the lowest level, which is kër exemple ma la jox nii, it's not right. Sakantuma laa nag réew nga xam ne political parties ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy war a gangante, jongante pour war a amee li nga xam ne moom mooy suñu réew mi, doxal ko si doxalin bu rafet. Kon ñooñu su xeex bi dooree foofu, ay attaquante leen, ku leen tooñ, ku leen saaga, ku leen lii, xeex leen, kon dafa mel ni loolu mu ngi indi li nga xam ne moom moo problème la si réew mi. Kon rafetlu wuñ ko si njiiti réew. Te nekkul loo xam ne tamit ne dañoo ne mistake la, xëy na am misquote la or slip tongue of the mouth la. Dafa nekk loo xam ne xëy na gis nañ ne am na consistency tam, because am na fi ñaari yoon, benn yoon, ñaari yoon ba ñetti yoon. Kon ñuy wax ne rek, ñuy wax si loolu ne, lii nga xam ne day moom mooy indi wax yooyu noonu ci li nga xam ne moom moo di head of state. Man dama believe ne loi bi, comme niñ ko waxee, mu ngi fi. We have to respect the rule of law as from the highest office to the lowest office. Ñun ñëpp ay doomi Gambien lañ, te law enforcers yi ñi nga xam ne ñoom ñu ngi fi, dem ñoom tam ñu mun a def seen liggéey bu mu jaar yoon. Su fekkee ne yow mi nga xam ne yow yaay head of the, because police bu leen fàtte tam ne IGP mooy seen boss, te IGP tamit Minister of Interior mooy bossam, te Minister of Interior président mooy bossam. So kon ba tey yow waruloo nekk kii wax loolu. Gis nga fi ma waxee. So moo tax ma foog ne Abdoulaye foofu am nekk na loo xam ne daal ba tey rafetlu wuñ ko. Waaye rek du ma bugg a jàll tuuti rek ma wax rek ne xam naa ne comme ni ko Gajigo waxee, waaye soo leen bàyyee xel yéen ñaar ñëpp li ngeen wax, man waxuma ko. Waaye naa wax tuuti rek benn 2 minutes ma jeexal something. Fi ma bëgg a wax rek mooy state of the art political bureau, wax nga ko fi. Wax nga three times payment increase. Wax nga health centers yi. Wax nga industrial tours yi. Wax nga step in the right direction ba nga xam ne wax nga tam li nga xam ne moom moo di political bureaus as political event. Africa dañ ñun particularly Gambia sax fi nekk dañu war a move away from those kind of thinking. Li tax ma wax loolu mooy 2016 jàngin la, 2021 jàngin la, te ñu ngi ñëw 2026. Te dañ wax ne soo continue to make the same mistake, then loolu jikko la. Te ñun ñu ngi bëgg a nekk di make the same mistakes, because bu nekk political event doesn't mean ne dem nga sa constitutional mandate la, section 221, if I get it right. Nga dem Waxalal nit ñi li nga xam ne moom nga bugg a xam si ñoom. Ubbil leen bunta mu nekk dialogue, loolu tax ñu ooyee ko dialogue, not monologue. Because man gisaguma presidential tour boo xam ne dañ dem si benn constituency or region, ñooñu ñëw ne, ah, daaw day bañ fi ñëwee, lii ak lii ak lii ak lii la ñu waxoon de, waaye lii ak lii def nañ ko, lii ak lii moo ñu desee. Always président daf lay dem rek wax leen.
No, that is happening.
Waaw, waaw, may ma rek.
Loolu mu ngi xew.
So léegi su ko defee foofu ñu tick the box ne, ok, bu fi jaaralee ubbi bureau, state of the art bureau, ba tey is fine. Waaye tamit ñun am na lu ñu gën a itteel mooy pay three times boo xam ne man su ma si fayee rent, su ma si fayee luwaas, du ma am saaku maalo. Wala mbedda mi rek foo romba fi mu nekk nii ñëpp a ngee ñaanaatu paas. Liggéey amut, lekka amut. No, seriously, man tey rek maye naa over 10 people paas.
Bro, you are not independent, bro. You are just one-sided.
No, no, no.
No, no, no. Waaye xam nga Sénégal dañ ne da nga independent. You have to talk from both angles. Waaw, don't just focus on one side. Waaw, because gisaaguma nga taga nga wax lu progress yi ñuy def.
Déedéet, non, non, Am na, dégg nga, naa 3 over 10.
Ablaye, no, waaye sa point.
Yeah, daf la joxoon.
Xam nga, man maa yow ñoo bokkoon kër. Waaw, ma ne.
Jël sa point rek, jël sa point rek.
Man maa yow ñoo bokkoon kër. Waaw. Ñoo bokkoon opposition. Waaw. So kon fañ xamante si opposition yi di same person la. Waaw. Man maa yow Jammeh lañ oppose. Jógee ci man maa yow dem oppose at Barrow. Isn't it? Ci 2021. Waaw. So yow li nga MC wax fi nii, bul fàtte ne man maa yow ñoo bokkoon Farafenni.
man
Understand nga? So waxtaan nañ.
Man 2021 against ma Barrow.
Non, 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 ma ne. Dañoo def élection yi 2021. Xam nga da nga génnoon ñëwaat.
Waaw, ñaari yoon la ñëw.
Waaw, da nga génnoon GDC ñëwaat.
Non, man
ñu xamante la.
Non, non, non.
Waaw, balaa léegi, baal ma rek. Ok, last point bi mooy ne rek ne man li ma wax mooy, soo gisee payment increase bi amul effect. Because mun ngaa indi policy, indi something def ko te du am effect. Effect bi mooy kuy earn 150,000 dalasis in the Gambia, you can live a very good life. Kooku ni dul pay increase. Kii earn 5,000 dalasis, kooku nga war a jox 50. In whatever way they ko mën a defee, ñu ngi am experts, they have technical advisors, they have technical assistants. The government is powerful and they have all the necessary equipments to give people what they want. If you give us a state of the art bureau, demal Banjulinding police station, wala nga dem Tabokoto, wala nga dem Farato, you see. Am na seen police stations yoo xam ne, non, kuñ fa oo rek, loolu rek is abuse of human rights. So foog naa ne kon loolu moo tax ñuy wax ne, I mean, You know, yes.
especially bu Abuko.
So Kololi, demal Kololi fii rek. You know, so these are the things I'm trying to say.
Waaw, léegi bu doo bàyyi.
No, no. Okay, okay. Allo, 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 allo,
allo. Soo waxee loolu, waxal tamit ci police station si nga xam ne government bi samp na ko.
dañ ba
Non, Cham.
And you can count them.
Mostly si Jammeh time.
No, Jammeh time.
Gis nga fa.
No, Barrow's time.
Okay, okay, okay. Okay, let me come.
Serekunda police station. So you have to be from both sides.
Agree naa, agree naa. Waaye after benn police station, 10 bureaus. Benn police station, 10 bureaus.
No, no, we can't.
Okay, okay. Okay, can we have one phone? Can we have one phone? Can we have one phone? Can we have one phone?
You can count them. There are many.
Waaw. Foofu laa bëggoon a ko leeral, Ablaye. Gis nga political bureau si NPP yi, seen ban as a party fii la mu ñëwee.
Si naka?
Gis nga any government bu, solo government bu ñëw after Barrow, da nga war a am proper audit of these bureaus. Naka la ñëwee.
Si naka?
Because party bi musula gis ne NPP organise neen regional fundraising or ward fundraising, wala NPP ñoom ñooy build seen, ñu ko build. Kanay build seen bureau yi dañ ko war a xam.
MC, are you here?
And secondly, tey mu ngi woon ne 2026 political bureau, parti boo xam ne amuloo structure, dañ laa di register. Moom ne moom mooy wax loolu opinion am. Wala ñoom ñoo xam ne ñoom la ngay àndal, muy NRP, muy CA, muy GPDP, amul benn political bureau.
Non, ñooñu they are not Ñooñu they are not contesting.
So ñoom si ñoom lañ ko war a doore.
So, but they are political parties.
Parties.
No, ñooñu
So tey loolu mun la wax ñu contesté political parties. Tey ñu ñëpp tey ñu ngi ànd ak Barrow, amul political bureaus. Understand nga? So tey, but amul proper structure, amul regional committees. Tey gis nga any proper, any serious government bu ñëw in place after Barrow, foo war a njëkkee use legally pour nga ban a NPP as a party mooy these political bureaus. Am na bureaus nga xam ne tey, comme ni ko Dundoo waxee, am na police nga xam ne sax pour ñu am toogu yu correct sax it's a problem. Xoolal seen bureau si ni mel.
Okay, due to time, we'll go straight to our next topic. I'm just giving each 5 minutes, 5 minutes, right? So MC, 5 minutes. So Barrow dafa describe seen bureau si as Bitiki Naar, and also Bana Bana. He said, ñoom seen bureau bi nekkuñ Bana Bana.
Waaw, xam nga, the word Bana Bana sax xeebaate la. Loolu président si wax leen ñi parti Bana Bana. Pare Bana Bana ñu am jom leen. Ñuy daan seen doole. Déedéet, political bureau, IEC requirements lu mu war fa simple. Even a single néeg sax mun nga ko, ñoom lu ngay soxla mooy amal fu nga xam ne rek office la rek la. Law bi kañ la ñu yàggul, 2015 la ñëw. Yaya Jammeh moo dugal law bi because bëggul time boobu GDC ñëw. Ñu ne each party bu nekk da nga war a am regional office. Musul am Gambia. So tey moom su waxee ne UDP seen bureau si, seen executive committee, supporters yi, councillors yi, MP yi ñooy contribute di fay bureau si. Record di ñu ngi fa. Soo paree ñoom seen bureau si, xoolal bureau nu mel. Su nekkee néeg bu ndaw la sax, it's fine. But tey soo waxee ne bitigi naar, bitigi naar ñu xam ne bitig daf day yaatu di. Understand nga? Waaye mu ne bitigi naar. Lu tax woo bitigi Pël, oo bitigi Soro, oo bitigi Soose? Understand nga? So lu ma bëgg ñu understand mooy su waxee ne loolu xaste la, pare ñooñu dañu daan seen doole, pour ñu koy war leen a xeeb. Understand? Su ñu président wax ne ay bitigi baana baana, bu ñëpp xam ne baana baana liggéeykat leen. Yow président yaa war a doole support leen. Pare waruloo taxaw nga ne waaw bitigi naar. Yow boo amee problème fii, naar yi ñoo la dimbale, ñoo la aboot 100 moto.
OIC bi.
OIC bi. Secondly, award boo am nii, that so-called peaceful award bu mu am in Mauritanie, ñan la ko jox award boobu? Du naar yaa ko jox award boobu? Ñu ne is the most peaceful president in Africa. Te naar yaa ko jox award boobu. Am na ñoo xam ne ay naar lañ, si réew mi leen nekk fii di liggéey, am fi ay am kayiti Gambia, di fay tax si réew mi, di employé doomi Gambien si. So waruloo taxaw as président nga ne bitigi naar di war di ñaawal. Yow moom na xool moom boppam. Bala mu nekk président, man a Ablaye Cham 2016 dem nañ campagne ba Basse, Sewoni Basse. Fence amul këram, kër amul fence, amul fasa. Bu ñu fa romba Makama Kunda, man Ablaye Cham ni ñoo fa romba 2016.
Déedéet, déedéet, man romb ma fa.
Understand nga? Ñoo fa dem.
Man musuma ànd ak yow campagne.
Tey mun ngaa nekk tey, mun ngaa nekk tey, mun ngaa nekk si tey si dara mu baax si yow. Ana Yaya Jammeh tey? Moo ëppoon kër Gambie yëpp. Tey benn kër sax amu ko.
Mu ngi Equatorial.
Benn kër sax amu ko Gambie léegi. Kër famille moo des léegi Kanilai. Tey mun ngaa ne yow ngay xajaan sa parti mun naa am taa étage su nekk. Yaya Jammeh moo nekk la samba fii si réew mi fii. Tey yëpp anam léegi ñëwaatu state bi léegi. So kon tey bul xeeb nit fu mu nekk ne lii di ko ñaawal. Ëllëg mun naa am yow da nga ñëw ba APRC dem ma ñu ne jamono amuñ fu ñu mitine, fu ñu mitine kër Tomonja, kër la ñu mitine, kër. APRC amoon na doole am yëpp, dem ba jamono ñëw ñu ngi mitin si biir kër. Amul office. Te lu nekk la ngay amoon, moto sax amuñ ko after. So kon tey bul nekk si power ngay ñaawal ku nekk si opposition. Parce que koo ñaaw ku nekk si opposition moo tax tey nga nekk président. Moo tax tey Ablaye Cham tey àndaa yow. Because su nekkoon UDP tey kii du àndaa Barrow. UDP ñoo ko taxawal, ñoo ko support, ñoo ko jàppale.
Ok, MC, sa time bi jot na. Thank you so much. 5 minutes.
Gajigo, first of all, dama njëkk a leeralaat. Xam nga MC, nit sooy wax da nga wax lu la óor.
Xamal ne 5 minutes nga am.
Waaw, non, non, bàyyi ma ma wax rek.
Ok, no problem. Go ahead.
Sooy wax da nga wax lu la óor. Man musuma ànd ak yow Basse.
Nit ñi, Ablaye, yaa ngi GDC.
Non, man musuma dem campagne.
Nga tey dama dajale ñoo xam ne duñu xamante ne.
Non, realistic. Man musuma dem campagne outside Kombo.
Musuloo dem a GDC.
Non, non, Foog nga ne Sidi Cissé, sa admin secretary moo génne gaal bi, moo génne.
non, musuma dem toog. Absolutely false.
Sidi Cissé, admin secretary.
Man musuma dem Te MC yaa ngi nii.
campagne. Nga nekk.
Ñoom suñ demaat campagne, man I was I was a teacher.
Ablaye, Sidi Cissé sa admin secretary.
No, no, listen.
Moo ko génne.
No, no, loolu man, I was a teacher.
Let me address this.
Musuma dem campagne.
Okay, no problem.
At the provinces.
Naka di issue was your president time boobu.
Waaw, na wax loolu, waaye nag bu mu wax ne man ak moom ñoo ànda.
Admin secretary moo ko
Man musuma ànda moom dem tour.
Go ahead now. Go ahead.
Throughout the political campaign, man, the only time bu ma dem ak GDC outside was in Basse and Farafenni. Because man, I was a teacher, I had to be at school.
Dem nga Outside.
from there. Ma ne déedéet, waxuma lu ma miin mooy musuma, moom daf ne dama ànda moom campaign dem.
Waaye dem na Makama Kunda.
That's false.
Waaw, mu ne
That's false.
Waaw, fine, no problem. No problem.
Go ahead, go ahead, yeah.
Lu ma bañ mooy nit sooy wax, da ngaa wax li nga xam ne mooy dëgg.
Okay, go ahead.
Lii discussion la. Waaye bul jéem a score political point, di jéem a wax loo xam ne loolu at the end of the day óor na la ne lii du lu fa nekk. So lu ñuy wax mooy tey président bi lu mu wax, I think ne loolu nga laajte.
Yeah.
Lu mu wax loolu, MC is taking it out of context. Because lu ba léegi lu ma wax rek foofu laay ñëwaat. Mooy ne Tey bu yow MC dafa ndaw pour jaxase président bi ak réew mi, because président bi lu mu wax ñun ñëpp xam ne ne ci caaxaan la ko jëlee, ci contexte yi waxtaan la ko jëlee. Te Gajigo, ñun ñëpp xam nañ ne Gambia dañ baaxoo di kafante suñ biir. Loolu is not a crime in this country. Tey président bi is not trying to stigmatize any tribe or anybody. Because gis nañ sa wax bi ñu twist ko ne he is referring to a particular people, a person rather, which is not the case. Because President Adama Barrow, maturity in politics have passed beyond that. Waaye tey su nekkee ne nit ki wax na
Seen party leader ñoo ko dee Kooku noonu seen party leader ñoo ko dee ooyee noonu.
Su nekkee ne nit No, no, no.
Sorry, seen party supporters yi.
No, no, no.
During local government election, they did that.
No, no, no. Loolu, Gajigo, loolu ku ko wax tamit da nga bëgg a indi debate boo xam ne is unnecessary.
I'm serious.
Because kooku is not a naar. Kooku Lebanese la. So obviously, xam nga loolu warta nekk.
Yéen a ko dee ooyee noonu. I don't know whether it's Lebanese or naar, but
We don't have to go into that.
No, but even barki démba, there is a big
Gajigo, xam naa su ma waxee, danga ma
No, I'm just giving you, I'm not giving you points. Just barki démba, a big political, I don't know how to call it. Waaye jigéen la boo xam ne mu ngi def politique and she is big. She referred to Talib as Naar.
No, ma ne la ne.
At the NPP meeting, it was not condemned.
Waaye the real fact mooy ne, yow xam nga ne Talib is not a naar. Talib
I don't know, loolu yéen a ko dee ooyee noonu. I don't
know. No, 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 Lebanese duñ naar. Déedéet.
Yow lan nga xam si naar kon xanaa mooy
Waaw, Mauritanian yi ñooy naar. Mauritanian fii nii.
Non, non, waay.
Mauritanian fii nii ñooy naar.
Ablaye,
Non, non, non. Bro, Mauritanian si ñooy naar. Waaye ñeneen Libanese lañ, ñeneen duñ naar.
Algérian si lan lañ?
Ñooñu arab lañ.
Ah, duñ naar ba tey.
Déedéet, duñ naar. It's different. Naar ak arab dafa ute.
Ah, ok. Man de bëgg naa book bi.
Man, No, man, no, listen, MC. Man def naa a study on that. On this, xam nga, inter-ethnic, xam nga, coexistence. Waaye naar ak Libanese du benn. Loolu we have to establish it. Kon président bi waxam bi is not referring to Talib. Loolu is clear. The second point mooy ne caaxaan kaf, loolu si réew bi lañ ko fekka, te loolu kenn mënu ko fi génnee. Waaye président bi respect na ñëpp la respect, because ñun président boo xam ne almost local languages yu bëri da nga koo laaka, foo dem di nga laaka different different, you know, languages. Loolu is a sign ne président bi is not tribalist. Soo xoolee setup bi président family bi, di nga gis ne lii tamit there is nothing like tribalism there. Léegi nag pour wax ne ñii seen office bi comme bitigi naar, bro, ñun ñëpp xam ne ne bitigi naar corner shop la. Corner shop tey warta mel ni political party, warta mel ni corner shop, even su nekkee ne amuloo di resources. Te tey kenn du wax ne UDP amul resources pour samp wala ñu defar seen political bureau yi ba mu correct, because UDP lu ñu am si moto, NPP amuñ ko.
Non, non, non.
Ah?
Déedéet.
Te UDP soo demee seen bureau bi, non, listen, ñoo ñu ëpp moto, ñoo ñu ëpp moto. UDP tey soo demee seen bureau yi, bor bu seen ñu ngi toog a añ, toog a reer. Su nekkee ne they are a serious political party, war nañ naa mun a at least augment their political bureau, ñu respect seen nit ñi. Because yow tey doo mun a wax ne yow am nga a political bureau. Xoolal seen, soo demee all over. I was in Kuntaur, bu ma gisee loolu ñu ne it's a political bureau, ma ne dëgga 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 Gambians yi, they should go out of this party, because UDP amul respect pour seen askan, seen nit ñi. Te loolu soo xoolee Kuntaur seen bureau bi, da ngaa bugg a jooy, da ngaa bugg a jooy. Naka nga alawee ay nit ñu nekk fii nii? Understand nga? Te tey seen party leader bi, Lawyer Darboe, xoolal bureau bu muy fan, bu muy toog, naka la ko defaree, naka la standardé. President Adama Barrow have a different vision. President Barrow dafa nekk party leader boo xam ne defut boppam as koo xam ne autocratic, xam nga, party leader. Dafa def boppam koo xam ne dafa wàccee boppam, respect party militants am yi. Moo tax muy tey muy def effort. Ba pare lu mu wax dama ko weddi, because ñun as a party we are always raising funds, te ñu ngi am funds yoo xam ne we are doing our political activities. President Adama Barrow is not taking the government's funds di ko indi si parti bi. That's not happening. Te man mun naa, I'm not saying ne yëpp moo ko build, waaye lu ma la bëgg a wax mooy NPP, we have a very good presence in the diaspora. Te tey diaspora boobu noonu, we have lot of supporters who are well off, te ñu ngi support the party in different areas. Because even our vehicles, our pickups, our pickups. Waaw, may ma benn 1 minute rek. Our pickups, Yooyu yëpp they were anonymous donors. Ñun dañ respect suñ militants yi. We are, yes, anonymous donors. Ñun we are different from UDP.
Okay.
UDP, Lawyer Darboe ak executive am bi ñoo am bureau bu baax. Militants yi ñu sànni leen si ay foo xam ne dëgga dëgga it's not even food for animals.
Thank you so much.
Waxantuma la ay nit nga leen faa dugal.
Thank you so much.
Barrow as a leader.
Mr. Ndow.
Baal ma conclude rek.
Ñëw, sa time bi jeex na.
Gajigo daal gis naa ne daal
1 minute.
Bugut ma develop.
Okay, go ahead.
Go ahead, Mr. Ndow.
Waaw, jërëjëf.
About, yeah, statement am bi about.
Waaw, so jërëjëf, comme li nga xam ne bro Cham wax na ko. Kon nga ñu xool rek ne, ñu xool si ne rek ne si sa biir waxtaan bi nga waxee affaire yi naar bi ak arab, after that si sa end bi ñëw nga ne UDP. So which means that kon statement yi President Barrow bi mu ngi doon refer to political bureau si UDP. Kon yow di nga nangoo man ci loolu ne political.
Non, ñoom ñoo ko moomale seen boppa.
Non.
Non, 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 man waxuma ne.
Non, non, hold on, xaaral ma waxaat, xaaral ma waxaat. Li ma laaj.
Non, non, dama respond.
Waaw, li ma wax mooy.
Daf ma laaj, maa ngi respond.
Ok, waaw.
Man waxuma ne categorically clear na ne moom UDP, he is referring to UDP.
Waaw, yow,
Non, waaye UDP. Non, waaye UDP, bro. UDP, ñoom ñoo personalize discussion.
Déedéet, waaye yow si sa wax, man waxuma personalize. Man opinion
analyse.
Waaw.
Yow li nga wax si sa wax, yow di nga daanelee fii léegi.
Waaw.
Yow gannaaw boo waxee naar bi.
Waaw.
Ba leeral arab ne Lebanese, arab ak naara yooyu.
Waaw.
Te man foogoon naa ne naar sa baati olof la.
Waaw.
Understand nga? Waaye képp koo xam ne Lebanese nga, o Algerian, o ku jógee Mauritania, Ñooñu ñëpp arab lañ, under arab seen maam, arab descendant bi la.
Waaw. Waaw.
Waaye I will refer to your history book after To understand loolu more clearly.
Waaw. Ok.
But anyway, li ñu bëgg a wax rek mooy, Gambia moom dëkk ñëpp la. Ba pare si sa biir waxtaan, yow da nga wax ne da nga dem particularly, specifically wax nga si affaire yi ne nga ne UDP bureaus. So te statement ni President Barrow bi dafa wax ne si dégg moom Mandinka bu baax, waaye li ma ko understand mu ne it will eventually be occupied by Naars.
Waaw.
Ah?
Waaw.
So which means ne then political bureau la moom la President Barrow doon refer to. Ba pare mu ne it will state of the art. Ba pare political bureaus yooyu noonu, they will eventually be occupied by, controlled by a Naar. So who is that a Naar and Naars? So non, non, même rek maa ngi ñëw.
Yeah.
Xam nga yow tam da nga am sa own way of thinking, man ma am suma way of thinking.
Waaw.
Gambien si am seen way of thinking. Te ñoom ñooy déglu waxtaan wi. Ñoom dinañ xalaatal seen boppa, joojal seen boppa. Waaye li ma bëgg a leeral foofu rek mooy, ba tey comme ni ma la waxoon si njëlbeen rek mooy, Gambia moom dëkki dox daje la. Ku nekk fii, soo ko kon cegee tey, maamam wala grand maamam dafa ñëwoon. Fii kenn ñëpp dañ fi ñëw daje fi. Fii ba pare equal opportunity la. Waaye ba pare dañ war a bàyyi discrimination bi, ko loolu discrimination la. Because to the core, to the highest level. Because li tax ma wax loolu mooy, baana baana ji ngaa wax, wala naar bi ngaa tudda, wala pël bi ngaa tudda, o séeréer bi ngaa tudda, loolu warut a nekk wax yoo xam ne wax yu correct la. Because discrimination, constitution si boppam, section 33 of the Gambia Constitution, soo ko góobee gëmee nga rifaat ko, nga xool ko, mu ngi laa woon ne discriminate, kenn warut a discriminate kenn. Fii yow, su ko ne nga weex tel sa ni tubaab, ndegem sa yaay Gambien la wala sa papa Gambien la rek, da nga war a am equal opportunity bi nga xam ne, ka nga xam ne man dama ñuul kuk, suma yaay, suma papa yëpp jógee Gambia.
Absolutely.
So this, and this is what we need to portray, and this is what we need to sell to people. Su ko defee Gambien si mun a understand loolu, ne ñun kat fii kenn tanewut kenn, kenn gënul kenn. Ñun ñëpp a em. Ko ku nekk am nga droit pour go for any office boo xam ne bugg ngaa go for. It doesn't matter kuy sa maam o kuy sa yaay. Li important rek mooy ne ñun ñëpp Gambian lañ. Te dañ war a respect loolu. Te loolu nag particularly président moom moo nekk the guardian of the constitution. Understand? So moom war amul nu mu ko mën a rafetalee lii ak ko munti waxee ni ko waay mun a waxee. Kenn mënut a waxee waxin boo xam ne tey fi nekk nii génne na discrimination si lii. Because yëpp mu ngi ëmb si discrimination. Bu la neexee nga ooyee ko derogatory. Bu la neexee tamit nga ooyee ko rek destructive language. But noo ko mën a tuddee rek, discriminate na somebody. Moo xam nag the specific person Talib Bensouda la ko mean or dafa mean somebody else. Waaye this is what I want you to understand.
Waaw, waaye Gajigo.
So straight away we open the lines.
Gajigo, am na lu ma bëgg a leeral rek bala nga, Gajigo.
NPP bureau bi laa ko bëgg a woon.
Gajigo, am na lu ma bëgg a leeral. Because bro, am na lu ma bëgg a wax rek. Mooy ne.
Yow moom nguur la mu compare ak opposition.
MC, please.
Dinaa ko fi exemple ne.
So please, you can
Bu mu nekkee
Boy, waaye nañ déglu, man compare wu ma nguur ak opposition.
La ñu ban si.
Non, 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 non.
Yow 2 years dana ban si. Dañ la audit.
Yow doo Yàlla, doo yonent bi.
Dañ la ban.
Doo Yàlla, doo yonent bi.
Nga génne evidence.
Ma ne, yow MC, doo Yàlla, doo yonent bi. Kon nañ bàyyi yëpp si loxo Yàlla.
So can we listen now? So we are going to open the lines on 2035488.
2035488, 2035488. So, niŋ i be Gambia banta la, is +220 2035488, +220 2035488. So technician o ɲiŋ a be number ɲiŋ ke la screen o bala le puru moolu ye a je. Yeah.
Gajigo, lu ma bëggoon a leeral rek mooy ne, bro, lu mu wax, dama ko bëgg a wax xamal ne man.
So, as I
said, it's the time for the callers, all right? So after we can come back, please. Hello. Hello.
Salamu alaikum, Buba Gajiko, Keba Sabally lem, Helsinki, Finland. Mbe kontoŋ na, mbe MC Cham kontoŋ na, mbe Mr. Ablaye Cham kontoŋ na, mbe Honorable Dudu Ndong fanaŋ kontoŋ.
I bee be moyi kaŋ.
Man kay dinaa jaxasoo, parce que suma wolof setut noonu, waaye dinaa jéem a try pour ma.
Non, ko
Non, na wax si soose, dégg nañ soose. Dégg nañ soose.
I be Mandinka kaŋo moyi le, i si a fo noo Mandinka.
A fo Mandinka kaŋo to.
Yow, seen waxtaan bi rafet na lool. Waaye man li ma gis, suma gis-gis bi mooy, doomi Gambia war na toog, ñëpp xool. Waaye saa bu nekk bu ñu am président rek, dina am ñoo xam ne buñ dee dem ñu wër président bi, ñu blindfold ko ne yow soo fi nekkul, réew mi dara du dox. Ñu di jooy ne ñëpp ñi nekk si réew mi dañ la bëggoon pour yow nga nekk fi lifetime président. Parce que Mr Cham, Ablaye Cham, man li ma gis sa wax bi, ali ŋa sabari, ali ŋa kuniŋ baŋ ŋa tambi ɲiŋ stage la ka a je ko moo kiliŋo doroŋ niŋ wo naata bankoo kaŋ, wo dammaa le si ke noo président ti meŋ be moolu kanandi la. Ali ŋa believe n faŋo la, ite mu fondinkee le ti, anduŋ atolu, muŋ ne ye a tinna ali ka a fo ɲiŋ term limit kuwo? Ali ko moolu daa kana ɲiŋ fo term limit kuwo, ntolu niŋ Barrow bee le ye a fo. Nte faŋo be a witness la ko Barrow keta moo foloo ti meŋ ye kuwo emphasize very well, ko ate la keloo be ke la wo le ti ko moo kana tambi two term la bankoo kaŋ. Barrow ye two term ke bankoo kaŋ. Ŋa a moyi a la faŋo. Biriŋ a be UDP waatoo meŋ na, a ko haa, niŋ moo wo moo ko i be ke la UDP 2021 candidate ti, woto i maŋ lafi ate le, ka ate because ate mu président le ti fo ka baŋ. Ko ate taa mu bankoo ti. Bee maa je a ye wo le yitandi NPP fanaŋ, kaatu m maŋ a moyi ko ali ye Congress ke. So ate be a faŋo declare noo la ɲaadii le ko ate le mu atolu la 2026 candidate ti? Because ɲiŋ parti koteŋolu bee ka a moyi le ka a fo ko ntolu de, we are party leader, bari m maŋ choose foloo jumaa le be.
Oh, all right. It seems like moolu foota a la le. All right. M be kumandirilaa doo taa la line o to. Hello. Okay. Sorry, that caller le be siyaariŋ wo la.
Yeah,
yeah, there's a lot of people that are calling. I'm very sorry for that. Okay. Hello, i la device talaa, i la device talaa.
No, but time, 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 time.
Go ahead.
Hello. Gajigo.
Yes, yes, n ka i moyi le, n ka i moyi le. I be live le on Kerr Fatou.
No, dégguma, man la Fodé.
Ah?
Ma ne man la Fodé, maa ngi làkk ci wolof laay làkk.
Waaw, waaw, amul problème. Go ahead.
Waaw, man da Mister Ndaw boobu laa bëggoon a address tuuti, because man mënuma understand. Mu bugg a ñëw pour damage control. Dañoo toog Barrow su yàqee, ñoom ñu ñëw, ñu ne dañoo ñëw pour damage control. Waaye óor na ko óor Yàlla ne Barrow si li mu nekk nii, moom si boppam, loolu nekk ko. Soo jógee nga ne da ngaa dem tour, yow xam ñëpp xam nañ tour bi pour lan la. Nga ëlbati tour bi di attaque opposition bi.
Ndax Mister Cham nga nekk di wax? Ok.
Waaw, Mister Cham laa bëgg a waxal.
Ok, all right.
Moom, waaw, ñoom loolu lañ si bëgg a nekkee di spin. Moom ak Docteur Ceesay, loolu du mun a work because ñun duñu ay xale la. Soo amee président boo xam ne soo ko joxee mic bi in English, du xas kenn, du wax ak kenn dara, ndig du mun a express boppam foofu. Waaye soo ko joxee mic bi ne ko Olof a ngi nii, Saraxule ngi nii, Soose ngi nii, Pël a ngi nii, kaw bi ñëpp laa teg, di sa xas ñëpp. Waaye boo ko joxee mic bi ne ko angale ngi nii, doo mus a dégg Barrow di xas kenn, parce que try na ko. Gajigo, try na ko ci Docteur Ceesay, ñëpp dégg nañ lu mu fa wax. Where were she? Su boobaa waxam dafa em.
Ok.
Ay bitigi naar, ñi amuñ fuñ dugal seen nit ñi, respectuñ ci nit ñi. Am this Mr Cham, I don't know. Loolu kenn du ko wax. Moom xam na ne tey soo gisee tey ba taxaw di xajaan. Waaye ñëpp gisoon nañ ko prior to 2020, naka 2016.
All right.
Ñëpp gisoon nañ li moo sol sax. Gisoon nañ fi mu dëkka, gisoon nañ naka la bitigam bi mel. Bitig moom sax moom moo am bitig yi, moom bitig yi lifin la am naka. Waaye su ma waxee sax bu mel ni moom.
Thank you, thank you, sir. Thank you so much. Thank you. Thank you.
So dañoo bàyyi suñu xel. Moo ñëw bi ëppale nit nga taxaw di ko xajaan naan ko man lii laa def, man maa ngi am lii. Démba, ñëpp gisoon nañ ñu fa demee démba.
Thank you so much for your contribution.
Panti ak ay wax. Ñaw xaftaan. Mu ngi foo xaftaan bi.
All right, thank you so much. Dama ñaan rek gars yi, buñ yàgga si line bi because ñu bari ñoo di call. Okay. I think I have to put this one on speaker.
Hello, Buba.
Yeah, hello.
Hello, Buba, man tamit dama bëgg a contribute. Ablaye Thiam laa bëgg a waxal, man la Binet Bojang.
Binet, oh, okay, welcome.
Yeah, Ablaye Thiam, man dama la bëgg a just wax la ne, yow nga ne teacher nga, te yéen a war a educate Gambians yi lu wax xew ci dëkk bi. Waaye yow, président jógee mu ne dafa dem tour, mu war a dem face nit ñi wax leen ne, "This is how I can help you guys, Gambia, pour saaku maalo bi wàññeeku, pour xel bi dem ci kanam." Deful loolu yëpp de. Moom dara ñoru ko lu dul xas UDP seen bureau yi. Te yow yaa ngi wax ne Kuntaur UDP seen bureau waruñoo def loolu. Baaxuloo ko fi.
Xanaa yow nekkuloo woon di seetaan tour bi?
Suma compound foofu la nekk. Foofu comme wanag yi dex yooyu noonu sax, noonu laa ko waxee, duma la waxee ne nii. Yéen seen bureau noonu la mel, te Kuntaur ngaa wax ni, waaye lii Kombo la. Yéen soo leen nekkee loo xam, ñoo xam ne da ngeen bugg a dimbale président bi, da ngeen ko wax ne wax yooyu teg leen ko fale. Wax ñu ñun naka ngaa wàññee saaku maalo ak xel bi nu moo demee, daal waxi kaco kaco yi, yéen ngeen ñëw nga ne loolu ngeen a defend. It's just shame.
All right, thank
Pour yéen ngeen ne educated people ngeen, ngeen ñëw di defend a lie.
Thank you.
Bye.
Thank you so much, Binet. Thank you so much, Binet. Yeah, Binet Boy. Hello.
Gadio, nañ am time ñu respond.
Yeah, you'll have time. I will give you.
Yo, keep quiet, boy.
Hello? Hello? Alaikum salam.
Hello, salaamaaleykum.
That boy.
Alaikum salam.
MC, bul dugg si yooyu de. Man maa la daaxa yooyu.
Hello?
No, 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 don't do that.
Let's give them time, please.
Soo duggee si yooyu dinañ yàq discussion bi. Bul def loolu.
Waaw, dama bëgg a contribute ci programme bi.
Okay, go ahead, yeah.
Waaw, maa ngi lay nuyu Buba Gajigo, dama leen di follow every time.
Thank you so much.
Ma kontaan ci suma waa ji MC Thiam, dama ko dee follow moom tamit every day, dama ko dee follow fu mu def debate dama ko dee topp. Ma xam ne li mu dee wax dafa dee wax loo xamante dafa am sense. Ba pare dafa dee wax loo xamante ne pour dëkk bi dem kanam la. So maa ngi kontaan trop, dama kontaan trop si lu moo waxee, si li moo développé idea am som yi. So maa ngi ko encourage bu baax a baax. Maa ngi nuyu tamit yeneen panélistes yi. Maa ngi dégg Ablaye Thiam, maa ngi ko dégg moom tam, maa ngi ko nuyu. Xam naa position bi mu jël, xam nga soo toppee président rek, da nga dee bëgg a wax loo xamante ne moo neex président. Man dama, I was a teacher. Waaye yaakaar naa ne soo ko da nga nekk teacher, da nga war a wax loo xamante ne xale yi laa déglu, ñu roy si li nga wax. Because li nga wax fa nekk ñoo xamante ne xale yu ndaw ñu laa déglu. So li nga wax dafa oon, yow oon na la ne li nga wax ni teguloo ko si loi, teguloo ko si yoon. So man daal li ma wax foofu noonu mooy Barrow président su demee si biir Gambia pour wax ak waa Gambien si, dafa war a wax loo xamante ne dafa yóbbu dëkk bi kanam. Fu mu nekk ni ñu ngay dem si Tabaski, xar yaa ngay seer, xam ñu naka ñoo, moom dafa war a jéem a wax Gambien si naka laa def pour ku nekk am, mën a am xar pour Tabaski. Fii ne ñun ñu ngi fii nii, ñu ngi call Gambia, ku nekk mu ngi wax ne yónnee ma xaalis dama bëgg a jënd xar, yónnee ma xaalis dama bëgg a jënd xar. So Barrow since bu mu toogee ba léegi moom du dee xalaat loo xamante ne loolu la war a teg si dëkk bi pour mu mën a yombal xar yi, mu mën a yombal dunda bi. So loolu la war a def, man yaakaar naa loolu la war a def balaa moo nekk di attaque ay nit wala di attaque ay parti. Man daal, MC daal kontaan naa daal si yow daal, man la daal Bakary daal, man laa koolee fii Italie. Jërëjëf.
Bakary, thank you so much. Bakary, thank you so much for your call. Ñu jël WhatsApp calls now. Hello. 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 Hello.
Hello, Buba.
Naam.
Yoo, n ka Fatou Seen Sabally, ŋa i kontoŋ, ŋa i la duntaŋolu bee kontoŋ, MC Cham, Abdoulaye Cham aniŋ Dudu
Ndaw. Ndaw. I bee be moyi kaŋ.
Ndaw. Yoo, n ka a ye programme o beteyaata, programme o kummaayaata.
A baraka baake.
Bari Buuba, a balafaa niŋ a niikuyaa warata le Gambia bankoo kaŋ. I ye a naa je Gambia diŋolu. Niŋ Gambia ko ŋa n kalaŋ Senegal la, kaatu niŋ Senegal le be naaneeriŋ, woto Senegal maata ɲaamiŋ na, n ɲanta maa la wo le ɲaama. Ŋa faham ko wo bankoo moo tanteŋ niŋ a maŋ ke ntolu Gambia diŋolu ti, Ala ye ntolu miŋ wulundi jee. Buuba, duniyaa fanuta le, hadamadiŋo be domokinoo le bulu, hani ntolu miŋ bi jaŋ, Ala le ye domokinoo fayi jaŋ, bari m bata kunjuroo wo be saareeriŋ wo bankoo le kaŋ, moo maŋ siyaa hani ntolu faŋo ti wo bankoo kaŋ. Woto Gambia diŋolu, kuma le fota miŋ ye a loŋ ko, wallahi Buuba, hani nasaaraalu minnu buka suŋ, i buka sali, i te a fo la. Jee niŋ i ye i miira moo jelu, Gambia dooyaata ɲaa wo ɲaa, moo miliyoŋ 3 i ka a fo ɲaamiŋ a be wo bankoo kaŋ ne. Minnu ye karte fayi Barrow ye, minnu maŋ karte fayi Barrow ye, bari bii ate le mu président ti wo bankoo kaŋ. Jee Buuba, niŋ Barrow ka naa loo moolu ɲaato, Adama Barrow la siyo niŋ bii teema sanji 7 sayinjaŋ ka naa bula wo le kono. Mistakeolu minnu tambita, aniŋ ate hamoo mu ti ka bankoo diŋolu la ɲaatoo dii i la. Barrow maŋ wo soto noo, a be miŋ fo la moolu ye, fo ka a yitandi moolu la ko, niŋ i ye ali maa, oppositionolu ye ali maa, NPP nkoolu, nte Adama Barrow te loo noo la ali ye kuwo bee to. Woto ali fanaŋ ye loo ali faŋo ye, ali ye bambaŋ, niŋ i ye ali maa, ali niŋ i ye kele. A balafaa niŋ a niikuyaa warata de. Atolu le be maraloo la. Nte ŋa a miira bii Gambia diŋo bee le be maraloo la, kaatu niŋ i ye a moyi mansakundaa, bankoo le mansakundaa ti, bankoo diŋolu le mansakundaa ti. Niŋ karte fayita moo wo moo ye siita luŋo miŋ na ka bo wo luŋ na, i maŋ tara maraliŋ patii le, i be maraliŋ bankoo le la. Tooɲaa i be patiyo le kono, bari i be maraliŋ bankoo diŋolu le la. Woto niŋ ite ka loo wo bankoo diŋolu ɲaato, i maŋ i la jaati kendeyaa bundaa feŋ fo noo, i maŋ i la senoo bundaa i maŋ feŋ fo noo jee, fondinkeelu be faa la wula i maŋ feŋ fo noo jee, karaŋo be tiɲaariŋ bankoo kaŋ, dookuu te soto la, corruptiono miŋ be bankoo kaŋ, i maŋ feŋ fo noo, i be muŋ ne ke noo la wo to, fo ka a fo moolu ye ali kele? Oppositionolu, m be ali kumandi la, ali ali faŋ tanka de.
Okay, thank you, thank you.
Ali ali faŋ tanka de, moo te a fo la atolu ye ali keloo ke de. Bari ali fanaŋ ye loo, ali ye ali faŋ tanka de. I faŋ defend. Niŋ moo pareeta i kamma, moo bee ye i faŋ defend, ali ali faŋ defend.
Thank you so much.
Niŋ keebaa musu kafiriŋ ke, hani miŋ be marsee kono jendeŋ jaayoolu, ali ali faŋ defend.
A baraka baake. A baraka. Thank you so much. A baraka baake, i la kumandiroo la. Hello. Moo wo moo, moo wo moo police station o to, itolu police station o ba, of course, itolu be luwaa taamandi la. Hello.
Hello, assalamu alaikum, Buba.
Yes, i niŋ baara.
Niŋ baara, niŋ baara. Ŋa i kontoŋ baake, niŋ i lamoyi bee.
Ŋa i joo baake.
Ŋa MC kontoŋ aniŋ i la audience ŋa bee kontoŋ, ali la programme interesting baake.
A baraka baake, i be moyi kaŋ na.
Ok, always Buba, n ka i la programme o follow, bari niŋ i ye UDP nkoo naati jee aniŋ NPP nkoo, i ka a je le ko i la diyaamu ɲaa ka fata baake because of UDP nkoolu ka diyaamu bankoo la interest, bankoo la ɲaatotaa, UDP nkoolu, bari NPP nkoolu ka diyaamu i kuŋ kiliŋ nafaa la, aniŋ miŋ be President Barrow seewo la, i ka diyaamu le, moo wo moo naata platform o to, i bee ka diyaamu le. Because of niŋ i ye ɲiŋ NPP gaayoo miŋ bi jee, niŋ i ye a la fenkoo lamoyi, kumakaŋo lamoyi. Nte maŋ feŋ je a ye miŋ fo miŋ mu bankoo la nafaa ti. Ate ka miŋ fo UDP la nafaa le mu, aniŋ ka Adama Barrow back, NPP la nafaa, aniŋ ka Adama Barrow back, ate bo dama le. Bari hey, i ye a loŋ kuu kiliŋ bi jee, itelu ka i miira ɲaamiŋ, fo i ye a miira Gambiyankoolu fanaŋ bee ka i miira wo le ɲaama baŋ. Miŋ be bankoo kaŋ, moolu ye a loŋ ne, Adama Barrow la ɲiŋ too ɲiŋ, a taata a ye miŋ bee fo jee, a maŋ a fo kaŋ koteŋ na, a ye a fo kaŋo miŋ na, moo bee le ye a moyi, a ye miŋ fo, i too yelemandi noo, i ye wo ke kuu doo ti. I ka a faamu? A niŋ a fulanjaŋo, ɲiŋ ka miŋ fo ka a fo ko Adama Barrow ye lepitaanoolu yele aniŋ kuu ke doroŋ. Buba, miŋ be bankoo kaŋ bee ɲaa baa, lepitaanoo kono, Gambia lepitaani baa faŋ miŋ ye a loŋ ko moo bee ka tili wo le to, boori te wo to, feŋ te wo to miŋ ye a loŋ ko miŋ si bankoo diŋ nafaa, i bi taa lepitaani jumaa yele la moolu ye santoo to aniŋ dulaa koto miŋ be moolu nafaa. Bii Gambiyankoolu ka miŋ kumboo bii, wo le mu baluwo ti, aniŋ jaata kende, aniŋ jaaroo, wo le mu Gambiyankoolu ka wo le kumboo, bari Gambiyankoolu ka feŋ kumboo ka a fo n taata biroo le yele. Biroo mu NPP nkoolu la nafaa ti, wo maŋ ke Gambia diŋolu nafaa ti. Muŋ na biri yelemoo to ɲiŋ bi taa bi tara m be biroo yele la, wala m be kate. Ali ŋa kuma fo miŋ ye a loŋ ko a bankoo nafaa la. MC ka miŋ bee fo jaŋ, a ka bankoo, miŋ be bankoo samba ɲaa kuwolu fo, bari a buka UDP la ɲaatotaa fo jaŋ wala UDP be, bari Siita jaŋ NPP be teŋ ne, Barrow be teŋ, Barrow be teŋ ne. Wo buka bankoo samba ɲaato, banku duŋ bee lamoo kaŋ, aduŋ be siiriŋ be batuŋ kaŋ 2026. Gambiyankoolu ɲaa yeleta, itelu i ka i miira ɲaameŋ na, Gambiyankoolu buka i miira wo ɲaa. Moolu yeleta le saayiŋ, moolu ye a loŋ miŋ be keriŋ. A baraka
baake. Thank you so much. A baraka baake. Hello.
Hello, Buba.
Yes, i niŋ baara.
Ali be ɲaadi, na ngeen def?
Jàmm rek, ñu ngi si jàmm, alhamdulillah.
Seen programme bi neex na lool.
Thank you.
Maa ko déglu. Ma ne Ablaye Thiam mi, ban school la dee jàngale? Because man su ma fa amee jarbaat, naa ko fa génne.
Because man Ablaye Cham is a qualified teacher de. No, he's just a politician. He's trying to defend his party. He's a qualified teacher. I know him to be a very good teacher.
You don't need to defend me. You don't need to defend me.
No, no. No, teacher side I have to defend.
No, don't defend me. Just allow him to say.
Ablaye technocrate la, technocrate la, technicien la.
Yeah, hello, yeah. Maa ngi laa dégg, maa ngi laa dégg.
Ablaye technicien la. Ado Mbaye.
Ñi suñoo toog si biir TV, we are in 2024. Ñi di taxaw di wax loo xam ne ñu ngi record gars yi, te ñëpp xam ne ne Adama Barrow lu mu wax, président bi lu mu wax, dañ ko condemn, period. Ñu wax ne hey, président, loo wax nii, waruloo koo wax. Understand nga? Mistake la. Ñu xam ne ne seen party leader am na lu mu wax si dëkk bi, loo xam ne ne waru koo wax.
All right. Kooku dem na, moom direct call la def from Sweden. That is very expensive. Yeah. So, I think you call. Yeah.
Direct call.
Yeah. Hello.
Hello.
Yes, hello.
Hello.
Yes, hello.
Waaw, Buba.
Waaw, waaw, ñu ngi laa dégg bu baax a baax.
Waaw, na ngeen def?
Jàmm rek, alhamdulillah. Wàññil sa device bi, device boo nekk di dégluwee, wàññi boobu nga déglu ma ñu fii.
Waaw, ma ne ñun suñ youth si yëpp leen jaaka nag, wax leen kooku noonu ne.
Waaw. Yaa ngi, ñu ngi laa déggaate, so I think dañoo jël another caller. Soo callee, wàññil device boo nekk di dégluwee so that we can mun laa dégg. Hello.
Hello, Buba.
Yes, yes, i niŋ baara.
Buba, i niŋ baara, i niŋ baara.
Yes, i be live.
I'm calling from Denmark.
Denmark, okay, all right.
Ok, n lafita Chaamu, n lafita kuma kiliŋ doroŋ ne fo la. A fo a ye ko, koolaa jelu le ye call ke noo? Wo koolaalu bee kono, moo kiliŋ jumaa le be jee, meŋ ye a loŋ ko a la kuwo niŋ ate la kuwolu taata noo? A fo a ye niŋ a seeta suwo kono, a ye sii, a niŋ a la kullaaraŋo ye kacaa, a faŋ ɲininkaa. Bankoo la kuwo tambita wo la.
Okay, all right.
A fulanjaŋo m be meŋ fo la a ye, ŋa a fo a ye ko a daŋo dooyaata le pour ka UDP attack. Okay.
Thank you so much. Bunama Mane, Bunama, thank you so much for the stars. People are sending us stars. But please, if you are also watching, send us stars. Ali star jamaa send moo le. Bunama, no, no, no. It's Burama. Burama Mane. Burama, thank you so much. Burama, thank you so much for the stars. Hello. Hello?
Hello?
Yes, i be live le on Kerr Fatou.
Naka la?
Alhamdulillah, ñu ngi si jàmm.
Waaw, bro, man maa ngi rafetlu seen programme bi, no?
Thank you, thank you so much.
Waaw, man dama bëggoon a xam, waa ji, di nuyu MC daal, di nuyu ñëpp daal, waaye tam lu ma bëggoon a xam mooy Ablaye boobu, dama ko bëgg a laajte rek, fan hospital, moom su feebaree ak doomam bi, fan hospital la dee dem?
Ok, na la tontu. Hello?
Waaw, yaa ngi maa dégg?
Waaw, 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 na la tontu si kanam tuuti, inshallah, na ko jot down.
Oh, maa ngi live wala
nag? You are live, you are live, of course, you are live.
Oh, waaw. So, because sometimes daf ma dee jaaxal, Gambia, ndax ñun suñ dëkk bi, ñi nekk si njiit bi, si di rule nii. Xanaa ñoom duñ dee breathe the same oxygen buñ dee breathe ndax? Xanaa ñoom am seen yaram yi duy daw? Naka ngay tiimee sa moromi doom yi, sa doom yi di la dégga, sa dëkkandoor yi di la dégga. Ñoom, yow soo demee sa kër, ñooñu naka lañ laa xoolee? Booy, yéen a rafetul de. Xam naa fu mu toog nii mu ngi ñaxat.
Déedéet, man maa ngi sedda guy. Fii mu ngi am AC, fii mu ngi am AC, maa ngi sedda guy.
Gis nga Adama Barrow, ah? Su nekkee ne dëkk bi moo leen ñor, Adama Barrow da ngeen ko war di teg di ko wax dëgga. Yéen loolu la leen, loolu tax Adama, da ngeen ko war a dimbale. Waaye soo leen ko dul wax dëgga, ngeen a toppa moom si lu moo def noonu, ngeen toppa ko si kawam, di ko si neexal, di ko di wax ne, di ko di won ne
Looy foo ko téye foofu la. Suma waa ji, di ngeen rus de. Gis nañ fi Macky Sall de, kookoo leen gën a métti. Ana mu tey? Ne leen dem ba si kanam, lu si kanam rawati bët. 2026. Ñun ñëpp, man PDOIS laa. Waaye fu mu nekk nii, suma waa ji, ñun dañoo rally behind UDP. Ñu taxaw nii, fight leen. Yéen da ngeen a dem by force. Mu neex leen, mu naxari leen. Maa la wax bol.
Thank you so much.
Ok, bye bye.
Thank you. Guy doy, that would be interesting.
Galibo. Waaye after man ngaa njëkk a ñëw ma wax de. Déedéet, because ñii ñëpp man lañ attaque. Non, non, non. Déedéet. Déedéet, man maa njëkk a ñëw. Man maa njëkk a ñëw because, bro.
Oh, no, yeah, because I think all the questions I agree, yeah.
is directed towards me. You have to be fair to me.
Hello? Yeah. Hello? Hello? Hello?
Close remarks na dama indi.
Hello?
Hello?
Yes, hello. Yes. Naam.
Mustafa Siso, USA.
Mustafa, okay, welcome, Mustafa.
Yeah, n ka meŋ fo Ablaye Cham, n be wo doolu bee kontoŋ na, MC aniŋ the other man, aniŋ ite faŋ. Bari n ka meŋ fo a ye, a ko, next election, niŋ political parties mennu maŋ structure soto, you know, they will deal with, how to call it, with the IEC. So does this mean that 2021, when NPP didn't build those structures and they contested the election, so, you know, it means that, you know, that wasn't fair? Can he admit that? Two, you know, n lafita meŋ loŋ na, Ablaye did mention that he went to a college and a university and he was a teacher. So I would really advise Ablaye, you know, to try to be a role model. But the way he behaves and his political tune is giving a very bad reputation to him. Just like, you know, the other people who are already categorized, you know, in a list, you know, the Seedy Njie, the, how to call it, the Modou Sabally's, the, how to call it, Dr. Ceesay. Now we are putting Ablaye there. We are going to put the other panelists who used to be there for the, how to call it, NPP, but because he didn't go to a college and a university, we will not put him there. But Ablaye is going to be part of the list now for the youths that, you know, they betrayed their country. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you, Mas AJ Bajinka, for the stars. Mas AJ Bajinka fanaŋ ye star send, 100 stars. Thank you so much. So ali star jamaa send Kerr Fatou ye. That one is very important. Hello? Yes, hello, i niŋ baara.
Hello, Buba lom
baŋ? Haa, haa, Buba lem, yes. I be Kerr Fatou.
Ali la programme o diyaariŋ baake le.
A baraka baake, yeah.
Yoo, ɲiŋ siifaa beteyaata bankoo kaŋ baake, yaa ma.
Thank you, thank you so much.
Anduŋ kontaanita fanaŋ different parties miŋ bi jee, i bee ka kaŋ kiliŋo fo, m bee banku dookuwo le, yaa ma. Bari n lafita miŋ fo la NPP la representative ɲiŋ ye. Wo le ɲiŋ ti ko i be biroo miŋ loo kaŋ Brikama. Biroo expensive baa loŋ. Bari niŋ i ye Brikama jiibee, siloolu miŋ bee be Brikama, hani sila kiliŋ maŋ dookuu. To saayiŋ ɲiŋ biroo miŋ bi naa yele la, samaa fele a bi naa, moolu miŋ be wo tundoo to, niŋ time bi jee n si a explain i ye, ka bo Brikama ka taa Kasakunda, niŋ samaa boyita moo buka taa noo. Ka bo Brikama ka taa Jidda, niŋ samaa boyita moo buka taa noo. Ka bo Brikama ka taa Buffalo to, niŋ samaa boyita moo buka taa noo. Saayiŋ niŋ ite ka ɲiŋ biroo expensive yele wolu ye, i be wo nafaa kaŋ ne baŋ fo i be kuŋ kiliŋ nafaa la? A baraka
baake. All right. Thank you so much. Ŋa rebe kela na, bo call be siyaariŋ baake le, but Sana Job also sent 100 stars. He sent 100 stars. Sana, a baraka baake, i la stars. A baraka baake, Sana Job. Ali star send moo le. So, m be na last caller taa la le, then ŋa sara, because waatoo banta le fereŋ. Hello. Oh, okay, wo taata le. So, ŋa doo taa as our last caller, then ŋa taa. Hello.
Hi, Buba.
Yes, i niŋ baara.
I niŋ baara, i niŋ baara, m be programme o moolu bee kontoŋ na, nte tumu Yahya calling from Germany.
Yahya, thank you so much.
M be ali bee kontoŋ na, everybody. But n na advice bi taa moo kiliŋ ne kaŋ, wo le Mr. Cham ti. Caller labaŋo ye meŋ fo jaŋ, wo le Mr. Cham, ite faŋ cross la baŋ? Ntolu meŋ bee ka call ke, ntolu bee mu Gambia diŋolu ti, ko ite mu Gambia diŋo ti ɲaameŋ. I ye Gambia kanu ɲaameŋ, ntolu ŋa Gambia kanu wo le ɲaa. A si ke noo moo doolu be tubaabuduu jaŋ faŋ, wolu ka meŋ ke Gambia with the revenue, ite buka wo ke. Ite, I'm so lucky, very, very unlucky, ite you are a teacher. Nte ŋa a fo, biriŋ ŋa i la comment moyi, niŋ nte diŋo be ite la, atol ite be schooloo meŋ to, niŋ nte diŋo be wo to, m be a bondi la jee le. Schooloo faŋo to. M be a bondi la jee le, let him go to another school because you are not a good example for them.
All right, thank you.
So for that being the case, ali kana bankoo tiɲaa. Ali Adama Barrow, ali tooɲaa fo a ye, i te feŋ sugarcoat noo la jaŋ. Everything, a be political tour meŋ na teŋ. This is a national duty. National duty ite ka sii jee ka a fo ko a be bureau le loo kaŋ, bureau, bureau. No, a decent government doesn't even have to go into that. You have to go into institutions, i ka ɲiŋ factory meŋ fo teŋ, a ɲanta ka taa issue le la farmers, samaa be naa, ɲiŋ tooroo be naa kaŋ Africa, Gambia saayiŋ saayiŋ, samaa kono. Politikoo ɲanta ka wo bondi jee le, a la political tour, a ye wo stop, a stop ka moolu gaaruwaa la, ala baraka. Thank you.
All right. Thank you so much. Ate le be ke la n na last caller. Mr. Cham?
Yeah,
I think all the questions are directed to you.
Yeah. Thank you very much. First of all, I have to express my, you know, gratitude to all the callers because ñoom am nañ right to express their feeling.
Please send us stars. Send us stars. Send us a lot of stars.
I definitely appreciate it because lii waxtaani réew la.
Yeah.
Man du ma dee personalize discussion. Am na ñoo xam ne, xam nga, dem nañ into my professional field. Loolu is something else. Ñoom am nañ right pour wax lu leen neex, danaa leen ko appreciate al. Waaye man, my conviction, loolu kenn.
Hey, Lamin Bojang send 1,000 stars. This is too much. Balaa ngay, let me announce this one first. It's very important. Okay. Lamin, this is too much, to be honest. Why? Thank you so much. We definitely appreciate 1,000 stars. Wow, Lamin, thank you so much. Please send us stars, send us stars. Niŋ i be a jiibee kaŋ, i fanaŋ ye star jamaa send. Yes, Ablaye, go ahead.
Waaw, lu ma wax mooy ne callers yi am nañ seen opinion te appreciate naa ko. Awma si lu ma si comment lu bëri. Lu ma wax mooy ne, foog naa ne ku bugg a dégga dëgga, di nga dégga dëgga. Waaye ku bugg a dégga from the different angle, loolu is up to you. Waaye man, with my honest opinion, man tooguma fi wax loo xam ne is not happening in this country. Lu ma wax yëpp ay evidences laa indi. Te ñi nga xam ne ñu ngi si réew bi bugg koo gis, ñu ngi koo gis. Because yonent Yàlla moo, Yàlla sax dafa wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko, yow doo mun a satisfy ñëpp. Tey ak loo waare waare, ak loo baax baax baax, ak qualities yu baax yoo am yëpp, am na ñoo xam ne they will never see the truth. So therefore, ñi nga xam ne ñoom bugguñ ta gis luy xew si réew mi, ñoom duñ ko mus a gis. Te di nga leen ko nangul. Because ku nekk am nga sa opinion ak réew mi nu mu doxee. Waaye lu ma óor ba óor ma mooy ne ñun, we are not here to defend the president si li nga xam ne loolu du dëgga. Because ñun ay jullit lañ. Te xam nañ li nga xam ne loolu la Yàlla wax si Suratul Asr, ne defend leen dëgga ak li nga xam ne mooy ñu muñ. So loolu ñun ñëpp xam nañ ko, te we are always having that at the back of our mind, ne benn bés nguur gi dina jeex. Because man tey su nekkoon ne damaa wax ngir luy satisfy président bi, du ma ko def. Because tey awma benn appointment boo xam ne jox nañ ma ko so far. Tey therefore su nekkoon ne loolu mooy tax may wax, nga ne dafa am lu ma si séntu. Waaye lu ma wax dama ko gëm. Because man dama yàgg a gëm président Adama Barrow. Te this something way back. Because even bu maa ñëw si opposition bi in 2016, my objective was very clear. Bugg naa ñu am changes of government boo xam ne dinañ am démocratie, dinañ am development, xam nga, ak yooyu other things. Bu président Adama Barrow ñëwee, I see that those things are happening. Waxuñ ne dunda bi tey seerut, waaye jox naa la comparison. Ma ne la ne xoolal dëkk yu ñu gën a jege, nga xool suñ dëkk bi. Tey di nga mun a compare, nga xool ne dëgga dëgga Gambia dunda fii la gën a yomba si dëkk yooyu noonu.
Waaw.
Because tey soo demee Sénégal, not long ago jógee naa Sénégal.
Buba Seydi, thank you so much. 500 stars.
Sénégal.
Buba Seydi,
Sénégal. Jërëjëf Buba Seydi, maa laa gërëm.
Yeah.
Sénégal léegi maalo bu gën a yomba is costing 2,750 dalasi. Xam nga, maalo bu gën a yomba in Sénégal la la wax. Te Sénégal seen économie baa ëpp suñ bos doole. Tey fii nii Gambia am na time boo xam ne government bi amoon nañ maalo boo xam ne indi woon nañ ko, te we are expecting ne maalo bi dina ñëwaat next month. Te maalo bi ñu ngi ko doon jaayee 1,500 for a span of almost one year. Nit ñaa ngi doon enjoy maalo boobu noonu. So tey soo ñëwee tamit si wàlli tour bi, xanaa ñoom dañ bëgg a wax ne ñoom lu leen interest si tour bi rek la gaa yi wax fii nii. Waaye the tour was almost 2 weeks.
Or a week and, you know, so. Waaye soo xoolee within that tour, ñaata lu baax la fa président bi def, ñaata improvement nga gis ne xew na si tour bi, yoo xam ne nit ñi kontaan nañ si, réew bi bég nañ si, nit ñaa ngi ko waxtaanee foo dem si grand place yi. Yooyu noonu, they are good side of the tour. Buñ demee nag ba si political arena bi.
Fatou.
Political arena, soo fa demee, you talk about politics.
Ngeen politicien ngeen, gars yi ñu ngi ñu seen stars.
Président bi,
Fatou Potin, thank you so much. 1000 stars. Wa tey suma politique kaca.
Waaw, because waxtaan bi, waaw, xam nga politique ba neex.
Fatou, thank you so much.
ba pare xam nga, Gajigo, lu tax man calls yi du ma move? Because man xam naa UDP seen supporters yi, seen tactic. This is their communication. The moment you are supporting the government, dinañ la label, dinañ la jéem a ridicule, dinañ def lu nekk. Waaye man loolu mënu maa move. Because man yàgg naa si politique bi. MC Cham mii, benn UDP bi ñoo ko fi daan saaga, di ko wax lu nekk. Tey ñoo moo nekk seen hero. Loolu is very simple in politics. Waaye ñun lu ñu am mooy conviction bu ñu am as young people of this country, mooy ne we have a president boo xam ne mu ngee liggéey, mu ngee góorgóorlu, mu ngee def li nga xam ne loolu moo tax ñu tànn ko. Mu ngi siy def jéego yi nga xam ne loolu la si mun a def. We are not saying that everything is complete, because loolu Yàlla rek moo ko mun. Waaye nag tey soo xoolee président Adama Barrow, 7 years bi nga xam ne moom la toog, nga génnee si sax 3 years yi nga xam ne boobu it was a coalition government. Waaye depuis boobu passé, 5 years yu passé nii, nga xool development yi nga xam ne ñu ngi xew si réew mi. Dëgga dëgga dëgga, foog naa ne Gambians yu bëri appreciate nañ ko.
Thank you so much.
Mënuñ ta wax ne nag yëpp they are not fine. Te wax naa ne
du ma jot am na time bi,
am na ku wax si wàllu, am na ku wax si wàllu health center bi, foofu laay daanelee. Man su ma feebaree dama dee dem faju si lopitaan bi. Man tooguma fi ma ne lopitaan bi am na everything. Xam foog naa nit ki tamit loo ko bañ bañ.
Mu ne ban lopitaan nga
Waaw, man Gajigo, lopitaan bu maa dem, that is not important. Waaye xam naa ne su ma feebaree dinaa dem si lopitaan bi faju. Su ma demee am na garab yoo xam ne naa ko fa am, yu ma munta am foofu, dama dee génne jënde ko si biti. Te loolu noonu, fekk fooguma ne Gambia rek lañ experience that, you know, situation. Tey soo demee si advanced countries yi sax loolu fa xew. Waaye we are advocating ne président bi, ñu ngi ko ñaan mu gën a taxaw si wàllu health bi. So corruption bu gars yi di wax, man I never defend corruption. Because man I don't believe in corruption. Man lu ma gëm mooy ne corruption, président bi daf ko war a fight to the core. Te loolu yàgg naa ko fi wax si sa programmes. Te loolu fu ma ñëw dama ko dee wax. Waaye foog naa ne the government is doing efforts, because not long ago form nañ the anti-corruption committee, commission.
Commission.
So loolu dafa wone ne the government is determined, is willing to fight corruption. Te gis nañ fi tamit ñoo xam ne at least suy benn wala ñaari nit sax ñoo xam ne tey try nañ leen because of corruption.
Thank you so much, Mr.
nguur gi Mu ngee def lu mu mun.
Cham. Time bi jeex.
Lu ma wax mooy ne fu ma tëjee rek mooy ne maa ngi oo Gambians yëpp, ñi nga xam ne ñu ngi gis lu président Adama Barrow di def si lu baax, nañ focus si loolu. Ñi nga xam ne nag ñoom gis nañ otherwise, they are within their rights. Waaye mboolem ki nga xam ne yaa ngi support président bi, muy APRC, NPP ak coalition bu ñu àndal yëpp, ñun we are focus, ñu ngi liggéey te duñ nangu kenn distract ñu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf, Buuba. Foog naa ne am na yu ma bëgg a leeral.
Nuyu suma gars yi. So Fatou Putin, Lamin Bojang and Buba Seydi, thank you so much. Burama Mane also, thank you so much. Sana Job and Mas AJ Bajinka. Ñil be star seen mole. If you are also watching, you can send us stars.
Jërëjëf Buuba, lu ma bëgg a wax tuuti rek, foog naa Ablaye wax na lu bari. Njëkkee naa door di ñaawal suñ political bureau si. Man am naa image yu nga xam ne ñoom NPP leen, nga xam ne ñoom seen bureau si gis ne naka la mel. Foog naa ne lu ñu war a wax mooy, comme dëkk boo xam ne dëkk luwaa la. Barrow fu mu war na ci leen UDP mooy UDP meeting requirement si IEC ne amul ay bureaux.
Kan moo ñaawal seen bureau?
Am kenn du wax loolu.
Kan moo ñaawal seen bureau? Man ñaawaluma seen bureau.
Yow yaa wax ne dem nga place nga bureau UDP si kaw nga xam ne sa kër waru faa mën a toog.
Déedéet, Déedéet, dama def
yaa ko wax fii. différence. Yaa ko fi wax. Yaa ko wax ne loolu. Yaa fi wax ne.
Non, ñaawaluma seen bureau.
Yaa ko fi wax léegi.
Bul wax li nga xam ne waxuma ko, ñaawaluma seen bureau yi.
Ablaye, yaa ko fi wax léegi.
Déedéet, yow soo wax ci loolu laa.
Waaw, waaw, ne secondly, léegi man fu maa waxee su nekkoon ne UDP sax, as far as meet neen requirement si IEC ne am neen office fu nekk nationwide. Fu ñu dem UDP am na fa office. UDP is well established and structured party la in the Gambia. Amul fenn fooy dem, both at the ward level and the constituency and regional level. Foo dem am nga committee UDP.
Kan moo amul loolu?
Understand nga? Tey su ñëwee léegi UDP as a party am na loolu. Léegi moom su waxee ne waaw, ñoom fu mu nekk nii, Dëkk bi, ñëpp gis nañ tolluwaayu dëkk bi, ñëpp xam ne ne Gambia doo mën a boole économique yi. Sénégal, teacher moom, teacher in Sénégal, lu mu earn salary moo ëppa even MP lu mu earn in Gambia.
Yeah.
Kon seen économie waaye du benn. Sénégal sax commencé soo demee ay 2000 plus, seen salary ak suñu bos du nekk benn.
That's not realistic.
Fii da nga am salary Gambia, da nga Fii dañ laa fay salary, nga fay ko salary, dem fay ko luwaas mu jeex.
That's not realistic.
Nga sa moom yëpp yaa ngi yelwaan si mbedda bi.
I think the grading system lañu war a Increase.
Grading system du benn. So soo bëggee compare ne Sénégal, maalo dafa seer, Sénégal ni ñu ko doon compare Sénégal Gambia. Understand nga? Because Sénégal seen salary du benn ak suñu bos.
Yeah.
Fii da ngaa gis ku fay ko salary léegi, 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 mu dem si poli fay ko yëpp benn yoon, ëllëg mu delluwaat taxaw.
The government is working on the grading system.
So understand nga?
Yeah.
So suñu area boobu dañ moom Bon, lu ma bëgg mu understand mooy Ablaye, Barrow as a party and NPP wax na fi ne naka soxlawuloo anti-corruption naka bill.
They are working on the grading system.
You already have the commission, you have audit ñëw na, you have the audit report at your table. Soxlawuloo loolu, table yaa ngi tegu. COVID-19 funds yi, allowance yëpp mu ngi tegu, all the corruption yaa ngi tegu sa open, yaa ngi ko am sa table bi as a president. Soxlawuloo pour form a commission or naka pour audit, jëlal loolu nga implement ko. C'est que pare pour xeex corruption.
Barrow is not a dictator.
Loolu nekkul dictator, already toppal due process.
Barrow is not a dictator.
Audit yi da nga jël ay nit jox leen liggéey, ñu liggéeyal la. Isi la report ne di soog a def lii ak lii ak in Sénégal lu fa xew. Right now Sénégal lu fa xew mooy audit bi nga xam ne loolu Macky Sall audit, loolu la gars yi pass noonu Diomaye, and right now loolu la gars yi di apply, implement ko in Sénégal. Soxla woon so form a commission pour dimbale ay nit xaalis.
Ok, gaa ñu ne time bi jeex na, MC.
So lu ma bëggoon right now, lu ma war a understand mooy koola yi nekkul ne man gaa UDP amul kenn ko xam ne bu ma nekkee si GDC ñu ma saaga, amul.
Dañ la doon attaque di.
Understand nga? NPP ñoo ma ne attaque.
MC, man loolu waay.
Man I was, man suma
man nga toog ne man NPP because of
man suma problème mooy, man I focus more on, understand nga? Man suma line, man ma nekkee GDC, I was hold account, my whole account to the government.
Moom mu ne dafa bañ a ñëw NPP because dafa bañ UDP saaga ko.
Man suma li ma gëm.
Ok, ok.
Nekkul benn.
Ok, thank you so much, thank you so much.
Man mënuma taxaw ma ne Barrow mënul Ma ñëwaat tey ne Barrow moo mun.
Musa Ndaw mu tàggoo ñu dem. Musa Ndaw, Musa Ndaw, looy tàggoo?
Man mënuma loolu. Man naa ñëw rek wóor ne Barrow mënul dara.
Ok,
tey ñu ngi koy ñëwaat ne Barrow moo mun. Man dama loolu.
Thank you so much.
Man suma ngor may ma loolu.
Thank you.
Non, man Man Jammeh laa waxoon ne mënul.
Barrow mënul dara.
Dafa war a
Ablaye, Ablaye, yow booy ñëw si candidat.
Waaw, génne ma benn record, benn record bi wane ne Barrow.
Ablaye, second time.
Génne ma benn record.
Ma ana yow nga toog ak kan ne ñu waxtaan.
Ban second time? What do you mean by second time?
Boo ñëwaatee back to GDC.
No, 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 no. No, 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 no.
Thank you. Thank you.
Man dama resign GDC. No, no, no. Let's forget about
Okay, okay, okay. Hello, MC, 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 MC.
Barrow mënul dara.
MC, time
ma ñëwaat ne Barrow mënul.
Okay, thank you. MC, time bi jeex na bilaay. The time is finished.
Yow Ablaye, xam nga loo war a condemn. Barrow state functioning na. Lii tour bi nekkut political tour. Barrow war na jël moto si moto state bi sax dem di
Thank you so much. Nañ bàyyi kii mu tàggoo.
Barrow war na jël moto state bi dem.
MC.
Thank you. Go ahead.
MC.
MC, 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 time jeex na. Go ahead, Mr. Ndaw. Politicians. Okay.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, xanaa.
Yéen a war a ñaanal UDP, foog daa ñaanal UDP.
Ok.
Teraanga ba daa ñaanal UDP la.
Ok.
Waaw, ñu ngi
Teraanga de, bu ko tey teraanga la nekk di fa añ, di fa lekk, di fa añ, ñaanal UDP moo tax.
Kan moo añ
State House? UDP. Kon tey du nekk président.
Kan moo añ State House?
Jërëjëf, jërëjëf, comme Ñu ngi gërëm rek Brother Cham, of course, ak MC as panelists, particularly yow Gajigo bi nga xam ne yaa ñu invite.
Mr. Ndaw, Mr. Ndaw, go ahead, yeah. Thank you so much.
Kër Fatou yëpp di wax rek Abdoulaye ne, comme li nga xam ne tamit waxoon nañ fi si njëlbeeni waxtaan wi rek ne 3 over 10 bi. Ndax nit ku tamit su defee lu baax nga wax ko, te waxoon naa ne dinaa wax tamit si li nga xam ne man dunda naa ko ci réew mi fii depuis 2016 bi ngeen ñëwee ba léegi ak li ma fi fiil. Te xam naa ne amoon nañ fi Babili Mansa. Am léegi ñu ngi fi am Mani Mansa. Waaye nag su Yàlla defee jàmm, xëy na nañ am development Manso.
What is man?
Mani Mansa du mooy tali, du Babili Mansa.
No, the second one that you said. The second one.
Mani Manso.
Mani Mansa, what is Mani Mansa?
Waaw, mooy buuri tali.
Ah, okay, okay, Mano, okay, all right.
Waaw, tali is part of development.
No, definitely. So that I can accept ne Gambia, we are having a lot of developments with Manos, understand nga?
Okay.
And loolu noonu gis naa ko. Waaye tamit comme li ñoo wax rek, am na tali yoo xam ne tam kër yoo, koñ yoo xam ne, area yoo xam ne moto sax du fa daw. So ba léegi lopitaan bi amul garab, so ngeen dimbale leen ñu si garab yi. Ba pare equipment yi. Soo demee EF, Edward Francis Small Hospital, mu am equipments yoo xam ne the poor Gambian, you don't have to go to private hospital to pay for a scan and all these things. So yooyu yëpp war nañu see dimbali.
Loolu is important.
Waaw, yooyu dafa important. Ba pare yi nga xam ne nag ba tey education bi, Gis naa ne ñu ngi see def well. Tamit again, one of the ministries yi nga xam ne yéen a ngi see def well. Gis nañ ni ngeen a transformer the USET, of course, with other education entities. Again, jànga dafa baax si réew. Xale yi dañ leen war a jox opportunities. Waaye bëgg nañ tamit ngeen dimbale si employability bi. Xale yi dañuy wàcc toog trop, dafa bari trop.
Waaye tey président bi loolu na SIE.
Waaw.
Te SIE bi lu ko tax a
jóg? Waaw, man nag dama dee wax ne comme we are already in a state of decadence. Ba nga xamante ne waruñ ko woon a egsi fii, because affaire bi métti na métti goo xam ne fi mu toll nii, thousands of xale yi toog, xëy na ñooñu waroon nañ leen a absorb in the last 7 or 8 years. Waaye nonetheless, comme li ñoo wax rek, bu leen fàtte tam te indi ñu suñ draft constitution 2020 bi nga xam ne moom rek moo mën a teg Gambia si yoon. Def leen ci seen kéemtalaay kattan. Man de dama wax ne su fekkee da ngeen ñëw ne
There is a cabinet meeting today ongoing.
Waaw, 10 years Wala 9 years bi daf see bokka, wala whatever.
about the draft constitution, yeah.
Loolu noonu yëpp, of course, consensus la laaj, te xam naa ñu ngi see gën a waxtaan. Waaye daal nit nañ draft constitution boo xam ne dina nekk ay good legacy pour yéen, te dinañ ni tamit li nga xam ne moom moo di yokkute yi nga xam ne Gambia soxla na ko. Te loolu tamit, particularly standard of living, cost of living, very, very important. So ñu ngi leen a ñaan nga eggale ñu si njiiti réew mi ne lii daal nekk na suñ problème. Te tamit 2026, incha Allah, nañ ko muñal ba 2026, waaye suñ sañoon daal mu defal ñu li nga xam ne rek moo di two term limits bi nga xam ne te moom tamit na nekk di lead of that. Jërëjëf, wasalaam.
Thank you so much. Thank you so much. Ŋa ali tentu ka ali jayi baake. Ŋa ɲiŋ ne soto ali ye, minnu be a jiibee kaŋ doroŋ, aniŋ minnu be Style Sen Kerr Fatou ye, m be a fo la i ye thank you so much. Ala baraka baake. Ka ɲiŋ programme o nooma fo ɲiŋ waatoo bii leta kara le, bari ŋa a je le moo jamaa siita le ka programme o batu fo a commencé ta waatoo miŋ na. Minnu be a seyiŋ kaŋ jiibee la, minnu ye a loŋ ko a maŋ dati ɲaa la, m be a play la YouTube live le fanaŋ, ɲaato domandiŋ doroŋ, ali si taa noo n na YouTube channel to miŋ keta Kerr Fatou Media ti, m be a seyiŋ kaŋ play la jee le live le, ali si a jiibee noo live on YouTube. Kerr Fatou Media. Ali kana ɲina fanaŋ ka subscribe n na channel kutoo ɲiŋ to miŋ keta Kerr Fatou Media channel o to, miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le yele, Kerr Fatou Media. So, m be a fo la moo bee ko ala baraka baake. Thank you so much.
Gajigo, waaye tali Brikama yi, am na ku ko raise, benn caller, dama ko fàtte. Loolu liggéey council bi la, MC mi council la.
Thank you so much.
Seen council UDP nekkul di def dara si réew mi. Depuis buñ leen sànnilee liggéey leen fi dara.
Suñu liggéey moo tax.
Ban tali ngeen defar?
Moo tax.
Wax ma ñaari.
Charles, can you cut the program, please?
Seen council yi liggéey leen dara. Dina yàq réew mi.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell mobile money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide Savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 9832151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Agib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, BSCIC Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Brusubi, opposite AfricMed, next to Trust Bank Limited, or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310 3050 or 310 3051, or yet still 733 0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer.
Planning to have an uninterrupted electricity and water supply from solar energy in the Gambia and beyond? Worry no more, because Solar Enterprise will provide you with the solutions at reasonable cost. We have experienced personnel who can install and advise you about your electricity and water supply with a warranty period. We have good quality solar products from North America and Europe. We provide services and sell products to individuals, organizations, institutions, private offices, communities, and government. These products are solar panels, batteries, charge controllers, inverters, water pump, water heaters, freezers, submersible pumps, and general solar accessories. Visit our stores at 48 Kairaba Avenue and Brusubi Highway, or you can call us on 7657 479, 980 8483, 340 9400, or 635 9906.